Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Jazbul Murid. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ngeen koy toppee si seen télévision Lamp Fall. Di ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziaree ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba lim yéene liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall defee ko nu koy njortam tànd ak mbokki taalibe. Mbokk yi am mbégte dellusiwaat kon si jotaay bi di waxtaanee góor yàlla di Serigne Momar Mbaye Cissé. Ku ko déggul, ku ko xamul, ku nekk dégg nga ko mu njaareem. Incha allah danañ si ñëw gën a yaatal bu baax a baax, di si ziar bu baax a baax Serigne Abdoul Ahad Cissé mi nga xamante ni yàlla dogal na ni mu nekk si boppu njaboot gi. Waaye fu ñu ko tuddee xel yépp dem si sunu baay Mbay Ngiraan, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Tey jii sëñ Mamour, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax gannaaw boo nuyoo ñu dalal sunu gan yi, gan yi nga xamante ni ay gan lañ waaye si barab bi lañ. Xam ngeen ni sëñ Mor Ngiraan mii nga xamante ni moom Baye Mbay Ngiraan, di ko ziar bu baax a baax ndax moom jotaay bi miin na ko, barab bi miin na ko, macha allah. Waaye sunu baay Sëriñ Mahmadan Sarr di ko ziar bu baax a baax, fas yéene ànd ak moom jotaay bi ñuy waxtaane góor yàlla gu màgg googu di Sëriñ Mor Mbay Cissé. Di ziar bu baax Sëriñ Moustapha Diop mi nga xamante ni incha allahu rabbi si bu ñuy wàcce jotaay bi dinañ teewlu ay kàddoom. Di ziar bu baax a baax sëñ Mbay Jaaxal mii ñëw teewee si tey jotaay bi. Kon sëñ Mamour, ñuy waxtaane góor yàlla, def nañ ko daaw, fekke ko ren, yàlla nañ ko teewaat déwén incha allahu rabbi. Lépp nag jëm si wàccaayu bis bu màgg boobu nga xamante ne moom lañ koy defal, di nag 31 si weeru décembre bi atum 2022, di le 31 décembre at mu jot ñu jàpp ko. Loolu dinañ si gën a dikk bu ñu ñëwee si sëñ Mor ak sunu baay sëñ Mahmadan Sarr. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Aliou Badara, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Gannaaw bu ñu ziaree Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Waaye ñaane ko sëriñ Amdi Fall moom sëñ Mour Fall Mbenda te wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaanal ko mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Ziar Cheikh Abdou Lahad tey di jëmmi Sëriñ Mor Mbaye Cissé ci kaw suuf, ñaan sunu borom bàyyi ko fi mu dund lu yàgg barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ñaanal bu baax nag sunu bunt Sëriñ Mbaye Ngiraan, nga xam ne boo ko tuddee xel yëpp dem ci sunu kilifa gu baax googu Sëriñ Mor Mbaye Cissé, nga xam ne jotaay bi nii lañ koy ànd ak moom saa su nekk. Xam naa mi ngi njaarim di ñu bàyyi xel, njaarim gépp itam mi ngi ñuy bàyyi xel. Jégul baax ci waxtu wi nag, ndax moom machine rek moo demee noonu. Waaye ku ne xam na ne waxtu wi ñu waroon a tàmbali boobaak léegi def na ay minutes yu néew yu bari sax laay wax. Waaye lépp ci jafe-jafe machine rek. Waaye fas yéene waxtaane nag Sëriñ Mor Mbaye Cissé ci dundam ak ci jaar-jaaram, waaye rawatina itam pas-pasam ci ku tedd ki nga xam ne moom amul woon sago ci sëriñ bi. Waaye tamit sunu jàmbar ji nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom it amul woon sago ci moom, ndax daana wax ne boo gëmee Cheikh Ibrahima Fall sa fondation baax na, loo teget day baax. Waaye mais boo linkaare daray Cheikh Ibrahima Fall sa fondation baaxul. Waaw, am na kilifa gu ma ko wax de, mais loolu la wax moom, nee na fondation bu baax dëgg mooy nga nangul Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag kooku buñ ko tey jotaay buñ koy ne fii ci Jazbul Murid di ko waxtaanee, njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ngi ciy bëgg. Xam naa tey moom ku mel ne sëñ Cheikh Bintou Fall.
Waaw.
Ak sëñ Lamp Fall mu Cheikh Serigne Assane, ak sëñ El Hadji Fall moom sëñ Amdi Khady Fall, ñoom duñ nelaw tey. Ndax ñoom ko nga xam ne ci loxol sëñ Mor lañ jaar. Te dañoo bëgg sëñ Mor Mbaye Cissé. Saa su ne ci seen jotaay yëpp moom la ñuy waxtaanee. Waaye tey nag ku am gën teraani sëñ Mahmadan ak sëñ Mor ñi nga xam ne ñoo fi teew, ak sëñ Waaw, sëñ Moustapha Diop.
Moustapha.
Tey daal moom dañuy fas yéene noos rek sëñ Aliou Badara.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Xam naa ni dañuy njëkkee bàyyi sëñ Mor, ñu dalal suñu bàyyi sëñ Mahmadan, Te ñëw incha allah ci yow, ndax yow moom yaay borom jotaay bi, yaay borom kër gi. Baye Mahmadan, ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal ci télévision bi.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sëñ Alioune Badara, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, di nuyu sëñ Abdou, sëñ Mamoun Ndaw, di ko nuyu di ko siyaar, di jiital ci nuyu bi nag Seex sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xel yoon, mooy njiitu yoonu murid, di ci teg sëñ Amdi Fall moom Mudu Mbenda, ma nga xam ne macha allah liggéey bi yoon ci ginnaaw moom ñëpp nga koy rafetlu te yàkkamti woon ko lool nag. Waaw, ñu ngi siyaare sëñ Mor Ngiraan mi nga xam ne moom la ñu àndal, di nuyu sëñ Abdoulaye Cissé mi nga xam ne moo ñu yabal fii tey ak sëñ Sohaybu Cissé. Waaw, di nuyu mbokki daara yëpp nag, di leen siyaar, di fas yéene dugg ci waxtaan wi incha allah.
Alhamdulilah, incha allah rabbi, fas yéene dugg si waxtaan wi, di ziar bu baax a baax sëñ Souhaïbou Cissé ni nga ko waxee, di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Sëñ Mor, ñu dalalaat la jàmm si plateau bi, di bëgg loolu fas yéene waxtaane nag ndeysaan góor yàlla googu sa turandoo boobee, Sëriñ Mor Mbaye Cissé. Salaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Alioune Badara, noo ngi lay delloo ab nuyoo ak siyaar mu gunge ko ak ñaan, yaag sëñ Mamour ñi nga xam ne yéenay amal jataay bu tedd bii di Jazbul Murid, di jataay boo xam ne taalibe sëñ Tuubaa yépp dañ ciy naan ci Cheikh Ibrahima Fall ba màndi. Muy jataay boo xam ne jataay bu am solo la ci biir réew mi ak bitim réew. Dongay sëñ Tuubaa yépp di ko xeeñtu, di ko topp. Ndax nag Cheikh Ibra moom la sëñ Tuubaa wuute nag, ci la sëriñ bi wuute ak mboolem nit yàlla yi ko jiitu yépp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi jaar jël ab nuyoo itam bu ànd ak siyaar ak ñaan, di ko def ni ngeen ko defee, di ko jaarale ci jaarukaay ba te mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñaan sun borom yàggal ko te wéral ko, waaye ñaanal ko itam sëñam di Moodu Mbend mi nga xam ne mooy Cheikh Ibra tey, ñaan ci darajay maamam ju tedd ja, mboolem liggéey boo xam ne xulafaaw yi ko fi jiitu liggéeyoon nañ ko, mu liggéey liggéey bu faw xam seen liggéey boobee ca seen barke ñoom. Donc koy ñaanal, di ko ñaanal mboolem xulafaaw yi lislaam yépp nag, waaye di ko ñaanal itam nag sëriñ Abdoul Ahad Cissé mi nga xam ne tey mooy xalifab sëñ Mor, te am taxawaay bu mat sëkk ci liggéey ba ak daara ja. Ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Ñaanal ko jëwrinam ji itam mooy sëriñ Sidi moom sëñ Abdoul Ahad, di kilifaam, di buntam ci sëñ Tuubaa, waaye di sëñ Sidi di jëwrini yoon wi nag. Ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Nuyu nag jataayu barab bi nga xam ne ni nga ko waxee, jotul leen jataayu nuyoo kenn ci yéen koo xam ne waajur la, waaye ku ne xam na ko ak Lamp Fall, te mooy sëñ Mbay Ngiraan bu sëñ Mor Mbay Cissé. Xam ngeen seen diggante ak moom. Barab bi barabam la, moom itam mi ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Nuyu yooyu nag nu jaarale ko ci yow, ci yéen, mu jàll ci sëñ Ibrahima mi nga xam ne mooy directeur bi, waaye mu jàll it ba ci sëñ Aliou Thioune mi nga xam ne itam mooy borom liggéey bii. Jotali waaye leen nuyu yi waa Njaareem ak seeni siyaar ak seeni ñaan. Yaakaar naa xaw ma ko umpale Njaareem ak kër gu mag, waaye Lamp Fall moom umpale wu ko. Xaw ma ku jëfut ci Njaareem ak kër gu mag, waaye Lamp Fall moom ak barab bi moom defe naa ko taxaw ci penc ma wala nga dem ci barab yi siyaar ya, da nga xam taxawaayu kër gi ca barab boobee nga xam ne la fa sëñ Tuubaa def, defu ko fenn ci tànki suuf yi. Kon noo ngi leen di delloowaat kàddu gi.
Jërëjëf. Dañuy sëñ Maodo, dama bëggoon mu ubbil ñu jotaay bi si góor yàlla bii nga xamante ne moom la ñuy waxtaane tey, turandoom sëñ Mor. Waaye nag dama bëggoon ñu tàmbalee ko ci waay juram, ndax nag waay juram daa doonoon kenn si keppaaru Serigne Touba Xaadim Rasul.
Waaw, dëgg la, waajuram Foofu sax mooy tàmbaliwukaay bi, te mooy Maam Ndiassé. Danañ koy wooyee Baraama Joor, danañ koy wooyee Ibrahima Cissé, waaye Sëñ Tuubaa nag moom Ndiassé la ko daan wooyee.
Ndiassé Cissé.
Kooka mooy waajuram. Waaye soxna Mareema Sala Gajaga mooy waajuram bu jigéen. Ñaar ñooñu ñoo seq Sëriñ Moor. Waajuram woowu itam suñ borom dogaloon na bi mu jógee itam ni doomi soxna yépp daan def njëkk muy dikk ci yoonu murit, fekk na ni doomi soxna yi def ci man alxuraan ak xam sariya ak jaamu yàlla, mu jaar ci lef moomu ba kawe ci lool. Moom Maam Ndiassé doonoon ku am ab cër ba keroog bi muy ñëw ci Sëriñ Touba. Boo delloo ci taarix, waajuram bi di Maam Ndiassé mooy ki nga xam ne moo njëkk a tari alxuraan ci Touba ginnaaw bi sëriñ bi sañcee Touba. Kooku mooy Maam Ndiassé Cissé. Keroog bis boobu mooy bi sëriñ bi nekkee ci barabam boobu ñuy wax Daaru Xuddus, sëriñ bi dafa génn toog ci ak tóoj. Mooy keroog bis bi nga xamante ni ñëw na di gisee ak sëriñ bi, di jaayante ak moom, sëriñ bi laaj ko nu mu demee ak téere bu tedd bi. Mu wax ko man nga ko sun borom man loo ak dégg gu mu dégg alxuraan. Sëñ Tuubaa du sàkku ci moom mu nettali ko, mu tari kaamiñ ci kanam sëriñ bi, tàmbulee Fatiha ba mu jeex, mu dal sortu Baqara ba ci mina jinnati wan naas. Xat moo kaamiñ bi, sëriñ bi ne ko hakasa Ibrahima wala Njaase, tari nga ko ni ñu ko wàccee. Waaw, ni ñu ko wàccee noonu nga ko indee. Daal di koy sàkku ci moom ngir mu bind ko. Ci la ko sëriñ bi binduloo, laaj ko ne ko noo demee ci bind alxuraan, mu wan ko ne ko moom ci bind ay kaamin, bind kaamin weccee ko ci lay dund, moom lay liggéey, mooy liggéeyam. Mu laaj ko lu muy wecc ko kaamin, mu ne ko ñetti dërëmi ngordo ci jamono yooyu. Su ko bindee, su ko wecc ko ñetti dërëmi ngordo, waajal ci waa këram, balaa ñetti dërëm yee jeex dana bindaat ba ne. Ci la ko sëriñ bi sàkkoo mu bindal ko ab kaamil. Ku ne xam ne Sëñ Tuubaa digganteem ak alxuraan ak nu mu ci meloon. Mu dellu Kajoor réew ma, waaj bindal sëriñ bi ab kaamil ci diir bu gàtt, andil ko ko. Loolu Tuubaa la. Ci diir boobu xam nga juróom-ñaari at la fa sëriñ bi def. Ci biir juróom-ñaari at yooyu la loolu xam la xayba ak baar ya njëkk yoonu géej gi, ci la loolu xew. Bi mu ñëwee ba jébbal ko kaamin bi, sëriñ bi téye kaamin bi. Xam nga Sëñ Tuubaa digganteem ak alxuraan kenn xamut lu mu doon. Waaw, ndax moom su borom da ko may, jaay ko ko, donnule ko ko. Xam nga baatu alif laam miim yi sax da nga gis alif gi nga xam ne allahu ahlamu bi muraadihi la ulama tafsir yëpp yi wax. Moom dane alif laam miim suñu borom firil na ko ko. Ci alif gi dane ko awrastukal kitaab, donnuloo naa la téere bi. Laam gi mu ne ko laqantukal kitaab, sanaa la téere bi. Miim gi mu ne ko malaktukal kitaab, moom loo naa la téere bi. Xam nga ba ci taat siin miim yi sax suñu borom da ko koo firil. Nee na taat siin miim gi nga xam ne allahu ahlam bi muraadihi la ulama yi di wax, nee na suñ borom dane ko ci taa gi ne ko taartuka min kulli maa yaxuka an ayati, laabal naa la yow ci lépp lu la waroon a gàllankoor ci sama laaya yi, lépp lu la waroon a gàllankoor ci alxuraan dama laa laabal ci loolu. Nee na siin gi mu ne ko saqaytuka min maa il xaybi lazi yu taxirul xuyub wa yu maxiru xuyub, mooy nandal naa la ci sama ndoxum kumpa mi nga xam ne day laabale ci sikki yi, waaye day ñawale ci kumpa yi. Miim gi mu ne ko malaktuka ayati, aay yow laa ko moom loo. Nga xam ne looloo tax sax muy liggéey ci alxuraan noo xam ne kenn fekku ko ci. Ba xam ngeen ne bi muy nekk gànnaar ba bi muy nekk njaarim, fu masa ne nekk def na fa dari kaamil. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ca gànnaar ca 1903 ak 1902 ca gànnaar ba tey jii ñu toog ci ëtt bi, bis bu set julli juróom yu ne dana defal boroomam juróomi kaamil. Te daara yi daari kaamil yi mujj na yokk. Naajaaniyal munsilu bil quraani xataa xadawtu mawrida samaani. Loolu bu ñuy waxtaanaat diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan, loolu day doon buntu boppam, damay bañ topp ko. Waaw, waaye jagle yooyu sëñ bi am ci alxuraan moo tax bi mu téyee kaamilu Maam Njaase bi ne ko araf yi Jàmbatuñ ma seen bopp.
Gannaaw bi mu ko binduloo.
Bi gannaaw bi mu ko binduloo ba mu indi ko. Bi sëñ bi téyee kaamil bi, sëñ bi su téyee alxuraan, araf wu ca damm da nga koy wax sa bopp, wax ko fañ la dammee. Dégg nga muy wax sëñ Abdou Lahad ne am na kaamil buñ ko yotoon, boo xam ne bi mu ko téyee dane waa ji sa kaamil bi wow na lool de, waaye fa fariixan ka zëbtum gi ci suuratu Baqara, deel gu tooy ga, sàdda ga tiim deel ga ka zëbtum ga, mu ne ko sàdda googa moo dikkut, sàdda ga moo ma jàmbat. Sëñ Abdou Lahad nee na wallaahi bañ demee ci suuratu Baqara ubbi kaamil ba, sàdda googa lañ fekk mu manqué.
Est-ce que
Moo tax bi mu ko téyee ne ko nag mel na ni mu war a mel, ndax araf yi jàmbatuñ ma seen bopp. Ne ko fan nga dëkk ci Kajoor? Mu ne ko maa nga ca wetu Kébémer, ci gannaaw Kébémer tuuti, soriwuma foofu. Mu ne ko ku la gën a jege ci fere yi? Mu ne ko sëñ Massamba Diop.
Samb.
Sëñ Massamba Diop Samb. Mu boole ko ak sëñ Massamba Diop.
Tey.
Sëñ bi bind ci loxoom ne ko Massamba Diop maa la boole ndaw loolu, teralal ma ko. Sëñ Massamba bi mu àggee ba jox ko sëñ Massamba Diop kaamil bi, jox ko bataaxel bi, sëñ Massamba Diop dafa tegoon kaamil bi nii rek, waaye biñ ko joxtee bataaxel bi nag, bi mu ne ko gars yi muy mbindum sëñ Tuubaa, daa wàcc ci suuf ngir màggal bi. Ndax sëñ Massamba Diop ku ne daa xam jagle yi mu amoon ci alxuraan ak ni mu ko mane woon. Waaye ca la ubbi gaalam génne 500, waaw, 500 dërëmi ngor ci loo xam ne 3 dërëmi ngor la ko daan wecc.
Est-ce que
Jox ko ko, daal di jëlaat bataaxel bi, jox ko ko, jël bataaxel bi def ci jibaam, daal di jëlaat kaamil bi ne ko teraange ci alxuraan la mën a yem, kon kaamil bi mayaat naa la ko.
Est-ce que
Mu yor xaalis bi, yor kaamil, mu ne ko man lii mbindam sëñ Tuubaa mii muy xalim ak boppam ci doy na ma sëkk tey. Waaw, li ñuy wax noos li sëñ Mamour doon wax, moom mu tàmbalee noos ca bataaxel boobu. Waaw, bi nga xamante nii nag loola marqué na Maam Ndiassé lool, ci la dellu si waat ci sëñ bi.
Te lii lépp laataa sëñ bi dem ci géej gi la.
Waaw, loolu njëkk sëñ bi dem ci géej gi la. Booba xam la xëy ba albaariya la. Ñu bari dañuy defe ne njaarim la, waaye loolu njëkk géej gi la. Waaw, moom ci Tuubaa ji la.
Kon moom ci mag ñi.
Waaw, ci Tuubaa ji la. Maam Ndiassé ci mag ñi la bokk, ndax ci Tuubaa ji la. Waaw, bi nga xamante ni léegi dellu si na, ci la ko sëriñ bi laaj ko ne ko ndax da ngaa gisut Massamba Diop? Mu ne ko gis naa ko, daal di koy nettali fam jaar ak moom. Sëñ bi mu ne ko loo xam ne moomoo ko, ndax da nga ci sañ a faj sa aajo, faj ci aajo keneen, ci luñ la abal rek wala ñu dénk la ko, ndax da nga ci sañ a faj sa aajo, faj ci aajo keneen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu ci loo moom rek nga ko sañ. Mu ne waaw. Mu ne ko lii nga yëg bay sant ci lim la defal de, moom itam yëg na lu ëpp loolu ba tax mu def loolu.
Est-ce que
Mu ne tekk. Sëñ bi ne ko Njaase, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko alquran man nga ko waaye moomoo ko. Alquranul karim, xadiisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, manafiu dunya wal axira, ni ko yii sëñ bi teg loxoom ci dënnam ne ko yii maa leen moom. Maam Njaase ne ko yii ku leen moom moom.
Ku leen moom moom.
Waaw, daal di wàcc jox boppam sëñ Tuubaa. Yàlla ko sëñ bi nag junj sëñ Mor Mbay Si keroog ci jataay booba rek. Sëñ Tuubaa ku ñàkk kumpa la. Keroog la ko junj sëñ Mor, ndax dane ko topp si ba jege ma tuuti, mu ñëw ba jege ko, sëñ Massamba Mbàkke Anta Ceebu mi nga ci jataay ba. Mu ne ko lii de nga def dinañ la defal ci kanam tuuti loo xam ne da nga ci jariñu di ci jariñe. Loolu mooy suñ jataay bi. Waaw, da nga ci jariñu di ci jariñe. Waaw, ne ko boo ko yàqul da nga ci jariñu di ci jariñe. Waaye sëñ Massamba dimbale lu ci jataay ba, ne ko Mbàkke du ko mën a yàq, ndax yow sax defar moom mënu koo yàq. Sëñ bi ne ko sikku. Waaw, sëñ Massamba dafa déggoon sëñ bi. Waaw, ne ko sikku. Loolu nag mooy jëmmi sëñ Mor. Moo tax barab bi mu gënee àdduna di njaareem, sëriñ bi bi mu fiy ñëw 1912 dafa bind benn nubsa, tudde ko nubsatun mina lasas. Comp bi maa ngi ko def ci 1330. Ci biir nubsa booba la wax ne raamu masiri ilaa njurbel la daa lasasin, waaye law xaayanoo serra ci buñ jàkkaarloo woon nag ñi ngi sàkku sama dox jëmee ma njaareem ci 1330 muy 1912, waaye law xaayanoo serra ci bu nu jàkkaarloo woon ak secret ba. Secret njaareem boobu nag sëñ Mor Mbaye Sène da cee bokk.
Secret njaareem.
Waaw, ci secret njaareem la bokk. Waaw, law xaayanoo serra maa fii say, bu ñu xamoon secret bi ne ci dox bi ma dox jëm njaareem.
Kon maaraamu ñi koy sàkku duñ ko def, duñ ko sàkku, ndax fa zeyru mawtun ala man nasau wa azal, waaye wa annahu li ibqaun wa ikram. Waaw, dox bi dee la ci ñoom ak ñàkk lañ doon am, lañ doon ut dañ koy ñàkk. Dox bi loolu la leen di jural, lor la leen dox bi jural. Ñu ne ko yow nag, mu ne man dama fay sax te tedd nga laa fay sax. Moo tax njaareem la gënee àdduna ci ñaari way juram yooyu moom sëñ Mor. Muy ci 1912 la sëñ bi ñëw njaareem, sëñ ci kër gu mag 1913, 1914 mooy at moomu ci la sëñ Abdou Lahad gënee àdduna. Xam nga at mi rek day symboliser njàmbaar, ndax yéen ñi xam histoire xam ngeen 14 li ci xew.
Waaw, li ci xew, waaw, dëgg la de.
Waaw, atum ay góor la. Waaw, ci at moomu ci la sëñ Abdou Lahad fenk, waaye ci la sëñ Mor Mbaye Cissé fenk.
Waaw, macha allah, sëriñ Mor Mbaye Cissé. Sëñ Mamour ni mu ko waxee di fagguteefu sëriñ bi ci lu wër. Waaw, dégg nga jëflante bi digganteem ak waajuram. Xam naa ni foofu la ñu bëggee dikkee si sunu baay Mahmadan. Kan mooy sëriñ Mor?
Waaw, ci magi daara ji la bokk.
Te ku
te jàngaleen na ko lu bari. Xamoon na ko, jaxasoo na ak moom.
Ndeysaan, waaw, ku dégg ni nga waxee ak sëñ Ndiassé fi mu jaar ak sëñ Tuubaa, xam ne sëñ Mor moom buñ ko tuddee tudd alquraanu karim rek nii rek la mën a demee.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Li ngeen wax ci sëñ Mor rek, ci diggante bind ak jàng, fi la sëñ Mor ak Ngiraan daane loo sëñ Mor la cee farlu woon, maanaam diggante bind ak jàng mooy lépp lu am ci alxuraan ak xasaayid ak liggéey yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun ñi ba nekkee ci daara ji, ku mos a bind sa robo da nga ko yóbbu, moom moo koy toppal boppam. Waaye bu gisee ne mbind mi araf benn gëmut, benn laalul morom bi, daan nii mbind mi ëpp naa la bind di raxas, da lay jox këyit nga bind ci kaamil wala nga bind ci xasaay, waaye looloo ko ñor. Ba tax na ci jamono jooju sëñ Mor, sëñ Mbay Ngiraan, sëñ Mor dafa daara ji dafa meloon ni entreprise. Ku ne rek am na loo yéene. Moom ci boppam moo formé sëñ Mbay Ngiraan ci bind alxuraan ak ci bind xasaay. Boo demee daara kaamil yi ci Tuubaa, kaamil yi loxo yi ci ëpp ci kër sëñ Mor Mbay Cissé lañ ko bindee, yóbbu ko ci fan. Xasaay yi gën a bari ci yaa ngi koy fekk kër sëñ Mor Mbay Cissé lañ ko bind. Li ci ëpp sëñ Mbay Ngiraan moo ko bind. Moo ko jàngal ni ñuy sotti xalima, jàngal ko ni ñuy téye bantu xalima, jàngal ko araf yi ni ñu koy bindee, di ko ci tàggat, di ko ci tàggat ba gis ni kii mbind mii la soxla ci xasaayiti sëñ Tuubaa yi, mu wutal ko bureau jox saa yu xëyee 8 heures lay xëy, sëñ Mbay Ngiraan 8 heures, 8 heures lay xëy di wàcc midi, gont 3 heures, di wàcc 6 heures, di bind xasaayit.
ndeysaan. Sëñ Mor ku fonkoon bind la. Soo xoolee ba si nataal yi ñu koy yi ëpp wala yenn si nataal yi nga xamante ne maanaam miin nañ koy gis, foo ko fekk yaa ngi koy gis mu ngi tiim bindukaay wala mu ngi tiim ab kaamil.
Waaw, noonu la sëñ Mbay Ngiraan daan bind xasaayit sëñ Tuubaa yi. Wëlbatikuwaat ku ñuy wax sekk mu ndaw mi dañu naan ko sekk bindkat, mu ni mu tàggate sëñ Mbay Ngiraan ba mën a bind ba xam ne arafu buy bind araf du gëmm du laal morom ja, noonu la tàggate sëñ Mor Seck bindkat. Ñoom ñaar ñu dajal leen, kee nga toog fee, kee nga toog, saa yu ku xëy te moo yor seen lépp, kenn ku ne moo yor sa kër pour ngay bind ci xasaay sëñ Tuubaa yi, pour ngay bind kaamil, lépp lu ñu ci bind nag lu mu bari bari. Noonu la wutoon tam beneen barab boo xam ne dañ ko faa teg pour defar ci ay jaafire, maanaam fu ñuy defaree kaamil yi nga xam ne te ñooñu tam li mu warloo sëñ Mbay nga xam ne yor seen kër, ñoom moo yor seen kër. Luñ bind ci kaamil dana ko topp dugal ko ci ay jaafire, defar ko ba mucc ayib, mu jébbal ko sëñ Blaat. Jamono yooyu man ba ma ko fay nekk, jamono sëñ Blaat moo fa nekk, mu jébbal ko sëñ Blaat. Boo demee li ma la wax ci daara kaamil ji, noonu la itam la tàggate woon, maanaam noonu la itam la daara ji mboolem dongo yi fi nekkoon, noonu la amoon ci yéen ñoom yërmande. Dafa amoon ci ñoom yërmande ba pare di leen sàmm ci côté bu ne, ci saayir ak ci baatin. Da sëñ Baat Jigal mi ngi may nettali ni ma Amoon am na jamono mu tëdd guddi am lu mu gént, am mel ni ku koy sonal, ndax tamit man daanaa gis sëñ Mor ci boppam mu jóg guddi di wër daara ji, di jàng di ëpp, di jàng di léemu ngir doomi jàmbur ñi ñu ko jox.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di jéggalu bu baax a baax nag lu jëm si ndog-ndog bi léegi lépp rek tawféex la. Li sëñ Mamour di wax sànq rek, waxtaane góor Yàlla moom faaw ni lay demee, waaye nag tubaarkàlla te ki ñuy waxtaane góor Yàlla la si góor Yàlla yi, Serigne Mor Mbaye Cissé. Sëñ Mamour, xam nga sànq dégg nañ sëñ Mor mu baax mi, sëñ Mor Ngiraan wax lu am solo si nag waajuru Serigne Mor Mbaye Cissé, Serigne Ndiassé Cissé. Xam ngeen ni lépp si moom la dooree, diggam ak Serigne bi. Xam ngeen ni ci alquranul karim ak na mu ko nettalee ñun ñëpp dégg nañ ko, macha allah. Waaye sunu baay Mahmadan ñëw na ci lenn ci sëñ Mor Mbaye Cissé ni mu fonke woon mbind ak alquranul karim. Loolu nag danañ si gën a yaatal sax si daara ji, waaye ñàkkul ni sëñ Mor faaw mu gën ñoo xamaleeg sëñ Mor Mbaye Cissé.
Waaw, Li ma ci dégg rek mooy sëñ Mor kon moom du jëmbat ci yoon wi, yoon daa teb, daa tooy rek mu jebbi.
fu mu doore. Mu jebbi mu ngoog.
Ni ko waxee léegi mel ne way juróom mu teel a ñëw fi sëriñ boobu, sëñ bi sax demagu ci géej, ndax ca Tuubaa gu njëkk ga la ñu sëñ Mor wax léegi juróom-ñaari at ya fa sëriñ bi def, diggante boobu mu koy génn booba la sëñ Ndiassé Cissé ñëwoon ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Kon sëñ Mor moom doomu yoon wi la, loolu moo tax mu dégg yoon wi nag. Waaw, loolu xam naa dina ci dikk, waaye bëggoon nañoo xam rek ndax moom dafa amoon, dafa génnoon daal, am na ay fu mu jaar wala léppam ci kanam ci waajuram la ko defee, ak fan la jànge, kan moo ko jàngal, fan maanaam yan daara la jaar laataa waajuram.
Bu ñu xamee ni si atum 1914 ci la feeñ.
Ci la feeñ.
Waaw, ba xam léppam njaareem la wala.
Waaw, moom léppam njaareem la.
Parce que njaareem moo gën a miin ci aw turam.
Waaw, foofa la feeñe.
Ah waaw.
Ci biir këram gee daara ja nekk.
Ah di Ah gii.
ci biir kër googu la gënee àdduna. Waaw, buñ xam nga kër googu kër maam Ndiassé la woon, mooy kër baayam. Kër googu naka jekk daara la woon. Sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal sëñ Balla Coro booba nga xam ne moom la joxoon booba kër gu mag, moo yoroon quartier bi, ngir mu daggal maam Ndiassé kër googu, def ko muy kërug alquran. Kon ci biir kër googu loolu ci 1913 la. 1914 mu gëne àdduna ci biir kër googu. Sëñ Mor lu néew la génn ci, mën naa moo wax ne génnut ay waay ci waajur, ci kanam waajuram, ndax bàyyam moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko. Nijaayam sëñ Aliou Gadiaga jàngal na ko tuuti, am na lu mu ko jàngal. Jàng na xam-xamit, xam-xamu diine ak tafsirul Quran ci borom xam-xam bu mag boobu ci njariñ muy sëñ Mat Dem. Waaw, sëñ Mat Dem jàngal na ko, moo ko doon jàngal xam-xam. Sëñ waaye doy gi mu doy sëñ Mat Dem moo tax sëñ Mat Dem jël doomam jox ko, te mooy soxna Aminta, moo jiitu ci biir këram, mooy wayjur sëñ Abdul Ahad mii fi nekk tey, ñu ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko, ak sëriñ Bachiru mi nga xam ne moo doonoon magam njëkk ko fee wuutu, ak sëriñ Abdou Aziz. Ñooñu ay sëti sëñ Mat Dem lañu.
Ah, mooy seen maam.
Waaw, soxna Aminta mooy seen waajur, waaye soxna Aminta Dem moomu itam, soxna Absaloo mi ko jur, doomi sëñ Mor Absa la. Sëñ Mor Absa dafa am doom jum tudde yaayam, jël doom ji jox ko sëñ Mat Dem, mu am ci soxna Aminta Dem, mu jël soxna Aminta jox ko sëñ Mor Mbay Si, mu am ci sëñ Abdou Lahad mii nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor. Moo tax sëñ Abdou Lahad ñii di ay maamam kër sëñ Mat Dem ak kër sëñ Mor Absa, ñooñu ñoo ko seq ak maam Ndiassé. Ku ci ne am nga ngërëmul sëñ Tuubaa. Waaw, maam Ndiassé mii nga xam ne moom lañ doon wax, xam nga moom ku miinoon jataayub sëñ Tuubaa la. Jëlee nañ ci sëriñ Saalihu mu ne diir bi sëñ bi nekk Tuubaa, maam Ndiassé ak bi mu ñëwee njaareem, saa su gisee sëñ bi rek day yëkkati alxuraan di tari, sëñ bi di ko déglu. Waaye bu sëñ bi fàddoo ci moom ba mu noppi koo gis rek dem na ci ay yitteem. Waaye nag fu ay bëtam ñeentaate ak sëñ bi rek, baat bi mujj gisee sëñ bi fi mu taxawee woon du ko fàtte, baat ba ca sës lay tudd rek jàll. Ba tari na nangami kaamil yoo xam ne rot na ci biir nopp sëñ Tuubaa mu di ko dégg.
Cey loolu dëgg la.
Maam Ndiassé nag dafa yoroon Pastef, dafa am yu ko boole ak boroom jataay bii te mooy Cheikh Ibrahima Fall. Maam Ndiassé ci boppam moom daanaka mën nañu wax Baay Fall la woon, ndax moom daawul julli sax.
Loo ñu si
Maam Ndiassé daana nekk ci jataay yi julli yi sëñ bi julli di doon imaam, Maam Ndiassé taxaw faree di tari alxuraan. Ci majaasi bi sëñ Tuubaa yi la bokkoon.
Waaye ku bari woon baatin la. Nee na am na bis ma mu toog ak sëñ bi, mooy nettali, nee na di xalaat baaxuk sëñ Tuubaa gi, di ko jéem a xiyaas. Nee na ba nekkatut ci jataay bi, sëñ bee ko delloosi. Ni ko Njaase, nee na ma yëkkati sama kàddu ndax damaa sori woon. Wuyun wu kawe. Ne mu ne ma, sëñ bi ne ma loolu ngay xalaat mi ngi mel ni nga taxaw ci suuf bëgg a yëkkati sa loxo teg ko ci kaw asamaan.
Allahu akbar.
Mooy li Cheikh Ibrahima Diop almachar yi di wax ne baaxuk sëñ Tuubaa gi ku ko bëgg a takk natt ko, yow da ngaa bëgg a xam, da ngaa bëgg a takk biddiw yi asamaan yi. Ndax nee na takk taxaw takk biddiw asamaan ni asamaan nangami biddiw a fay ak nee na moo gën a yomb nga xam baaxuk sëñ Tuubaa.
Cey.
Waaw. Moo tax sëñ bi ne ko loolu ngay xalaat mi ngi mel ni nga taxaw ci suuf bëgg a teg sa loxo ci asamaan. Maam Ndiassé doonoon ku bari baatin nag. Waaw, ku bari kasu la, jaxasoo woon ak mag ñëpp, ku mel ne sëñ Isaa Jenn. Waaw, xaritam la woon. Waaw, waxtu wu ne daa ñëw ci kër sëñ Isaa. Sëñ Isaa mas naa fatt bunt boo xam ne maam Ndiassé tax mu fatt ko. Booba dafa ñëw ki ne ci bunt bi téye ko. Waaw, waxtu wu reer sëñ Isaa di ko xaar, waaye maam Ndiassé mëcc soob gi ak dëddu gi adduna ak col gi, bi ñëwee ki yor bunt bi nanguwul mu agsi ci sëñ Isaa, mu wàññeeku ca suba sa sëñ ba mu ñëwee ba ko sëñ Isaa gisee laaj ko lu xaar naa la, mu ne ko ki yoroon bunt bi dafa gàntu moo tax ma wëlbati ko.
Cey.
Maam Ndiassé, sëñ Isaa dane bunt buñ tëjal maam Ndiassé, bunt booba barke dootu fa jaar.
Allahu akbar.
Kon nañ fatt bunt boobu ubbil ma beneen bunt.
Cey.
Cey.
Te ñu woowaa ji mu tuub wala ma yeewe ko.
Dëggal loolu.
Waaw.
Dëggal loolu.
Nga xam ne kon gis nga wor ma jiñ amoon ci seen diggante.
Diggante.
Waaw. Sëñ Mor nag noonu nga wax, bàyyi ma ko jàngal alxuraan, mu jàng ci nijaayam sëñ Aliou Gajaga, nekkoon na njiitul dari kaamil.
Waaw.
Waaye li ngay xam ne jekku gi mu jekku woon alxuraan ak ni mu ko donnee ci waajuram ci man gi, mooy kaaminam bi mu njëkk a bind, bàyyam dafa jël kaamin bi yóbbu ko dari kaamin boobu mag ñëpp a nga fa. Ne leen lii mooy kaaminu Moor bu njëkk, kaaminam bu njëkk a ngi nii. Waaye man de mënuma cee génne bi yàq man.
Cey.
Yéen nag gannaaw yéen la sëñ Tuubaa tànn ngeen alxuraan, yéen xool leen kaamin bi ba xam da ngeen ci génnew yàq. Waaye génne ci kaaminu Moor bi ab yàq de moo kuttu mbëtt ñooyam, te wolof yi nee nañ kuttu mbëtt wewu damu xaj na ci.
Cey.
Boole mag ñi kenn koo xamante ni xool nga ko ba mën caa génne ab yàq amul. Waaye li lay xamal jagle gi mu am ci alxuraan mooy sëñ Abdou Lahad, ku ne xam na jagle gi mu am ci alxuraan.
Waaw.
Ku ne xam na digganteem ak moom. Sëñ Abdou Lahad bi mu nekkee sëñ Tuubaa dafa binduloo waa daari kaamin ab kaamin boo xam ne da leen ko binduloo, ñu def ko ay jukki, ku ci nekk bind, ñu bind kaamin ba kaamin bi mat. Bañ topp ko ba noppi ñu dajale ko jox ko sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad indil ko sëñ Mor ne ko toppal ma ko.
Est-ce que
Kenn ku ne jukki ba nga bind yàq ba nga ca def, sëñ Mor da bi mu ko toppee ba noppi dafa ber wenn kayit feewe bind ca ba bind ci kayit wi. Ku ci ne fa nga yàq ba nga def fa fam ne da koo def ci kayit ber ko door boole ko ñu door ko jox sëñ Abdou Lahad.
Dëggal loolu.
Nga xam ne alxuraan moom daf ko manoon ba waxoon naa fi ab jataay ne da ko daan jàngale ci njàngalin woo xam ne waxoon naa fi jataay ma fi mujj ne daan na wax naan fa amma mooy magum wa amma. Waaw waaw waaw. Fa amma man taqa wa asara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mahwa wa amma man xaafa fa amma man saqulat mawasinuhu fa ummuhu hawiya wa amma man xafat mawasinuhu fa huwa fi isatin radiya. Nga xam ne toujours buñ jiitlee fagi mooy doon magi waa gi, mu naan fa amma mooy magum wa amma. Nga xam ne déggin gi mu déggoon alxuraan ak njàngale mi dafa yéeme. Waaye nag mu jàngaat xam-xam ci sëñ ma dem ba def tafsirul quran, sëñ ma dem doyloo ko ba jox ko soxna Aminta mi ma doon wax mu doon. Waaye itam mu fonkoon sëñ ma dem ci xam-xam ba ak worma ji ak cër bi mu ko joxoon. Sëñ Mor dem na ba am na bis boo xam ne sëñ ma dem da koy def loo am mbaar néega boppam la dindi sàkket yi ko wër, sempelu xeer yi dem sampal ko sëriñam boobu. Waaw waaw. Bi muy def, bi mu defee tafsirul quran ca cawarte ga ak lii sëñ Mahmadan doon wax ci bëgg gi bind ak xam gi, fi mu ne boo demoon fii ñuy denc histoire yi Evan, boo demee Evan bari na ay mbindam yu fa nekk. Bari na fa yu yoo xam ne ba léegi Exemplaire yi wala turi téere yi ña nga fa, waaye mujj na ay boroomi xam-xam, ay gëstukat jël téere yooyu. Waaye teewul téere yooyu yëpp da leen doon bind di yóbbu Ivan, di seet ñu mën a bind. Gis nga téereb Seydi El Hadji Malick bii di Xilaasu Zahab bu Seydi El Hadji Malick bii, binduloo na ko sëñ Mbay, binduloo na ko mag ñi, façon bindin woo xam ne ak daa yi niñ ko bindee ni mu yéemee, mu ne nañ ko yóbbu Ivan, ñiy wër siira yonent bi saa sala bu ñëwee ñu xam ne am na ñu mag ñu xam histoire yonent bi, am na mag ñu xam histoire. Mu Xilaasu Zahab Baye Mbay bind na ci boo xam ne buñ ko tuxalut boo demoon Ivan tey da nga ko fa fekk. Tafsirul Quran bi muy jàng tafsir day def buñ ko joxee bind bu ñëwee ci cawarte ga day bind mbooleem lim jàng alxuraan ji ak firim wolof mi laay wax lépp da koy bind. Mu def ko ba kaamil bi àgg, kaamil bi far di alxuraan buñ firi wolof, te alxuraan yëpp daaju xonq la koy binde, wolof yi ci biir yëpp mu di ko def daaju ñuul, nga xam ne rafetaayu mbind mi dafa jéggi dayoo.
Tafsir.
Waaw, fi mu ne loolu bind na ci boo xam ne ma nga Ivan la ko yóbbu, ndax nee na gan yi wër ñëw di gëstu si ci histoire ak di gëstu taarix, te moom xam-xam tasaare la ci xam ak wane réew mi ak wane ñi ñu am moo taxoon mu doon liggéey loolu. Loolu benn la ci liggéeyam.
Waaw, dinañ si ñëw léegi. Ndax it am na lum junju diggante sëñ Ndiasse ak maam Cheikh Ibrahima Fall, diggante sëñ Mor ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mel na ni sëñ Mor lim defar li suqi koo si daaraam jooju, yéen ñi rek kenn ngeen si defarug sëriñ Mor. Maa la wax lii waaw.
Waaw, comme ni ko sëñ Mor Baye waxee rek, sëñ Mor moom bokk na ci ñi defal ci loolu ngay wax noonu. Sëñ Malick Dieng. Sëñ Malick Dieng yaakaar naa ku nekk jaay ko xam nga ko.
Dëgg la.
Fii may wax yow ni lu ëpp 20 daara yoo xam ne ci biir kër sëñ Malick Dieng lañ soxla foofu. Ña nga wër foofu.
Nga baal ma, ñu ngi siy ñëwaat léegi. Dama bëgg caméra bi ñëw génn la bu baax a baax. Sëñ Mamour, ñu jox la kàddu gi.
Waaw.
Ndax nag wala ñu delloo ko rek.
Ak kay na dem ci sëñ Malick Dieng. Waaw, daaram siiw na lool ci njëriñ.
Waaw, sëñ Malick Dieng.
Ak sëñ Mor Fall daaram siiw na foofu.
Waaw, sëñ Malick Dieng. Waaw, xam nga sëñ Mor Mbaye. Sëñ Malick Dieng mooy ci njëkk a génn la bokk. Ñu ñoo xam ci am nañu jiitu sax sëñ Malick.
Waaw.
Waaye ñoom dañu waaye nag ñi defal tañ toog fi moom laa lay wax, sëñ Malick Dieng ak sëñ Moustapha Guèye. Sëñ Moustapha Guèye boo demee kër sëñ Malick Dieng nee naa la lu ëpp 20 daara yoo xam ne ci biir daara sëñ Malick Dieng ci lañ soxla ko. Ci defaru sëñ Mor. Mooy sëñ Mor Fall moom ngay wax. Ak sëñ Bassirou Dieng. Ak ñeneen ña ko wër. Ñoo xam ne ñëpp sëñ ci defaru sëñ Mor, defar gu mu defar sëñ Malick Dieng ba sëñ Malick Dieng beru foofu. Ci la lool kay. Sëñ bu dee sëñ Waaw, bu dee sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne moom ñu ngi fi sax, ñu ngi koy ñaan Yàlla sama borom guddal fanam, sëñ Moustapha Guèye.
daara sëñ Malick Dieng.
Sëñ Mor ñaari élément yooyu ñoo ko dal. Sëñ Moustapha Guèye ak sëñ Malick Dieng ñoo daloon sëñ Mor Mbaye.
Ca Njaareem.
Ak ca Njaareem. Ku nekk mu def ci yow loo xam ne ci xam-xam, ci alxuraan, ci yar, ci ay teggin, ber la fee kenn soriwu ko ci nag, mu ngi jàkkaarloo yow. Bu dee sëñ Moussa Gueye mi këram mi ngi ci ginnaaw kër sëñ Mor, moom itam lim defar, lim mokkal ci ay ak lim defar ci ay daara kenn xamul nu mu toll, sëñ Moussa Gueye. Waaw, loolu lépp nag sëñ Mor ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba nu mu tudd sax sëñ Mor daara ji ñun bi ñu fi doo bi ñuy ñëw moom yar nit ak jàngal la xam-xam te ak tegle ci yoonu siraatal mustaqim, loolu moom fi moom la fekk baax. Képp ku ma amul kenn ku ma sa li naan nekk ci biir daara ji def lu nuroog lu méngoowut ak daara kenn dawul am foofu. Li naan am montar nga takk ko ci sa loxo bi dawul am. Képp ku mos a nekk ci biir daara ji amul ku ak koo mën a doon loolu lu ñuy wax am montar, waxuma nag ay lam ak yeneen ak yeneen. Da daan yar nit ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, di leen jàng loo xam-xam, di leen yar. Man mi am na bis mu ni ma ana saar waay, ma mu ni ma wëral daara ji ba daara ji daj, ni leen képp ku fi nekk bu waxtu julli jotee da nga bàyyi la nga la def te julli waxtu juróom.
Loolu mooy wane ne moom am na ak bàddil, am na lépp bu neexam mel, waaye nag moom fi mu egg Waaw, fi lim man mënuñu ko, waaye noonu la ma ko waxee ne wëral daara ji ba daara ji rek, képp ku ne waxtu julli jotatee na nga wax ni ma waxal sëñ Abdou Cissé boobu, sëñ Abdou Cissé mi ngi fi, mu ni gan ñi muy àndal di fi ñëw, nañ bu ñëwetee di siyaare ba waxtu julli jotee nañ bàyyi la ñu def te julli ji.
Day wane yoon.
Loolu lépp nag di wane ni yoonu Sëñ Tuubaa kenn wu ci ma lu ko sagal ak lu xam ne benn kenn du ci wax benn lu noo ko gàkk du ci am.
Si la daan xëy, si la daan
Waaw, ci loolu moo sëñ moo daal nit loon koo xam ne moom képp ku takkoo nag moom gis nga ci moom loo xam ne mosoo koo gis kenn ci ku dul moom. Ci ni muy def alxuraan ak ni muy def, bokk na ci ak farloom itam, nga xam ne farlu daanaa gis, maanaam gis naa benn kaye boo xam ne ci biir bagaasam yi, ndax suñu xëyee man ci ñi daan defar bureau bi laa bokk. Armenaar yi ñuy xolli, saa su xoolee benn la ci lañ bind ci ginnaaw ci addisa ak ikam yëpp la koy bind ci kaye ba année boobu jeex, ndax dara bañ ko war a wax, dara lu baax lu mus ko war a wax. Waaw, moom waaw, dara loo xam ne daal lu amal njëriñ doomu aadama mus loolu. Te noonu la amee woon njëriñ ci doomu aadama itam. Ñun ñuy wax ak yow, saa bu àllarba jotee, àllarba ci ngoon fu mu jotee, ñun ñëpp dañuy daw ci moom, mu dajji paquet kayit, ku ne mu jox la 20 kayit nga dem bindi ko. Soo ko bindee am na lu mu la ci jox, ndax rek bëgg am na ci yow yërmande te bëggul nga manqué dara. Bu dee ba nga xam ne amul lu mu la jox sax, da lay bindal bon, def ci benn adresse, boo la gisee bu subaa boo dikkee nga tàllal ko mu jox la.
Waaw, Mu jox la.
Loolu lépp ci yërmandeem ak
Ba pare ku jekkoon jamono la sëñ Maodo, gis nga koy bindi bon di yor bureau sëñ
Waaw, mosaan toog gaal yi di ko wër nii. Gis naa nataal yoo xam ne day toog gaal yëpp wër ko. Waaw, dégg naa di mel na ni nag amoon na relation itam ak mboolem ñu baax ñëpp. Kenn daaw fa jóg. Waxuma la nag magi sëriñ bi moom. Nga xam ne am na dégg naa fi sax sëñ Baye Mbaye waxoon fii ne sëñ Moussa Ka daawul jug fi moom. Te digg wax nga diggante ma sëñ ma dem léegi, kon boo xool ñun ñëpp, waaye mel na ni itam ba ci ñi bokk ci yeneen tariixa yi sax duñ fa jóg. El Hadji Abdou, ñoom ñëpp dañuy tudd seen diggante ak sëñ Mor.
Dégg nga fi mu ne nii xilaas dahab bu Seydi Hadji Malick Sy, gis nga bindulu na ko, te loolu yëpp yaatal la ngir wane ne ngir dëggal li nga wax.
Waaw, xanaa sëñ Mor, waaw, acca bismillah.
Waaw, sëñ Moussa Ka moom mu nga tudd.
Waaw.
Ku jaxasoo woon ak sëñ Mor la. Sëñ Moussa am na ci kër sëñ Mor Mbaye Cissé 3 at yoo xam ne day faju njaareem ci docteur Sidi Guissé.
Waaw, ndeysaan.
Nekk foofu ci Dal ci waaw, maa ngi koy siyaare bu baax.
Docteur Sidi Guissé.
Nekk ci biir kër sëñ Mor 3 at ak 3 weer ak 9 fan. Def na ko ci biir kër sëñ Mor yoo xam ne dafa amoon néeg. Baye Mbaye daan na ko gunge di ko yóbbu ci docteur Sidi Guissé.
Ndeysaan.
Moom sëñ moom ci boppam am na wala falam yoo xam ne foofa la ko bindee.
Moom sëñ
Moussa, lu mel ne xasida ak soxna Fatija gi mu koy tagg ak daayira Kawlax bi siyaare yi ñu ko daan def, xasida googu foofa la ko bindee. Lu mel ne xasida gi muy tagg Sëriñ Bachiru, way na ko ci xasida yu bari, waaye am na ci boo xam ne foofa la ko defee, nettali na ci yi ko sëñ Mor daan defal. Moo tax moom sax wax naa ne am naa fa kër Sëriñ Mamar Mbay Siise, moom sëñ Moussa, 3 at ak lëf ngir bëgg a toog ci suuf si. Sëriñ Mamar Mbay Siise may na ma lal, may ma mbubb ak tubay, seral sama xol. Jazaahu rabbul aalamiina xayra, kafaahu rabbul aalamiina dayra. Boo demee ci xasida Sëriñ Bachiru gi nga xam ne sëñ Bachiru la ciy tagg, ba mu demee ba ca biir mi ngi wax ne nde laa taqnatu min rahmatillahi la wax, te yërmande jaaraw ramm foofee xalam naa ko. Su boobaa murit ak xaadiroog ngir yëpp a yem, sëriñ bee rammub xarnoom, na ngeen sant gëm naa ko. Te ñaanal Mamar Mbay Siise bam faw xa kulluhumu ci barkeb sëriñ Tuubaa wa doomam yi fas naa ko. Ñeneen fukki yaasin ak ñeneen fukki mat la bu shifa yi la may ñaanal ba muy weer, gërëm naa ko. Gërëm naa ko, jébbal naa ko saa téere yépp tey ca lasraar ya ak taryaax ya ak ñaan ya ful naa ko. Ku fi ñaan lu ak wér mbaa alal mbaate ak juboo, ñëwal Cheikh Mamar Mbay Siise ñaanal la, gëm naa ko. Te buur yàlla may docteur bi may faj nu bokk wér, mu xàjjal nu aw toor fii nasaara, Gërëm naa ko. Gisee ki dem ba gañ. Baay baag rakkam lu ñu woote gañ. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa te seen pay mu yokkaat ko. Wa salla alal muxtaari bil ali kullihim wa ashaabihi, buur Yàlla wallahi gëm naa ko. Xasida googu xasida gu gudd la, Sëriñ Bachiru la ci tagg, waaye lii ci mujj xasida gi la.
Cheikh Moussa Ka moo baax.
Mu ciy wax digganteem ak sëñ Mor ak ñaan yi ko sëñ Mor daan defal. Mooy bi mu ñëwee te tey wañ barkeeloom yi, barkeelu yi ak mbindi sëñ Tuubaa yi, yenn yim yoroon mu di ko wan sëñ Mor. Sëñ Mor di xool mbind yi, ca la ko sëñ Mor ne ko mbind mi xamal na ma ne ma da nga fi dundaat 10 at. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko ah. Sëñ Moussa ne ko man ma gis malakul mawti Tuubaa ba tax ma dawe fa ñëw njaareem gi nga xam ne kani wal wel yu màggat la.
Déggal ma.
Waaw, xam nga kani wel yu màggat day bari ay sorti. Waaw, mu ne waaw, mu sëñ Mor ne ko ah, mbind mi de loolu la ma wax, 10 at de moom da nga ko fi dundaat. Faju na foofu ba wér ci docteur Gissé Sidi Gissé moomu, ba dellu Touba ba àggali xasida yu bari. Bokk na ci taarixu bi mu doon defal jumaay Touba te ci tagg Cheikh Mamadou Fadil, booba da koo tàmbali woon laf ko ngir wéradi.
Ndeysaan.
Tolloon na saa yoo xam mënatuma xasida mbaa may taalif, mënatuma bind lu weesu aw lef, mënatuma wax, ñàkk naa aw làmmiñ, amatumay gët, loolu doy na gémmiñ. Axaasana laahu boroomu làmmiñ moo gën a bon Maalaw bu yor aw semmiñ. Moo tax ma jóg di leen dagaan yéen gaa yi, bu ma gaaw a faatu pël naa maay. Nga xam ne xasida googu diggante boobu mu ciy tagg Cheikh Modou Fadil da koo lafoon, waaye dafay wéraat ba ñëw àggale xasida gi def ko ay buntu ba mu àgg, mu dundaat at yooyu ko sëñ Mor waxoon ba tawat ji songaat ko, mu yónneewaat ci sëñ Mor. Sëñ Mor ne ko man lañ ma wanoon jeex, ci la door a dellu ci boromam. Kon ay relation mag sëñ Moussa da nga ko tudd, waaye da ngaa wax kilifay diini yépp. Am na bis boo xam ne sëñ Abdou Aziz Sy dafa xëy si, ku ne xam ne digganteem ak moom, waaye bi mu demee ba yeewee ba génn ba dem, sëñ Abdou Lahad ñëw fa, ñu dem ba ngoon si Sidi Muntaxa Taal, Omar Fuutiyu, waaw, Ceerno Sahidu Nuur, waaw waaw
Ndeysaan te baax. Ceerno Seydou Muntaga, c'est Ceerno Muntaga, waaw, Seydou Nour Tall.
Seydou Nour Fall, Seydou Nour, waaw, Seydou, waaw, Seydou Nour.
waaw Muntaga, waaw, Sahidu Nuur, Ceerno Sahidu Nuur ñëw fa. Nga xam ne ñetti gan ñooñu sëñ Mour Mbaye Sy moo leen mas a boole ci benn bëccëg. Mooy koo xam ne këram day waaw sëñ Abdou Aziz ñëw fa, sëñ Abdou Lahad ñëw fa, waaw, ci benn bis, ci waxtu yoo xam ne ñii kii day génn kii ñëwaat.
Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, sëñ Abdou Lahad, Ceerno Seydou Nour Tall.
Xam nga ñooñu bara boo ñuy daje moom mën na noo wax ne ku gàttoon ab tànk la li sëñ Mamoun wax.
Waaw.
Njariñ néewaana mu génn ko moom.
Waaye ku ne ko fa daa fekk.
Waaw, waaye nag ku nekk da ko fa daan fekk. Waaw, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, nit di ko gis muy yaale ci sa kër yombul, waaye moom miraaran daw ko teggi buy dem Touba, day ñëw ci këram waxtu wu nekk.
Ndeysaan. Bëriwul.
Kon sëñ Mor ñëpp la amal relation. Ba ci boo xoolee keroog bi muy bi guddi gi nga xam ne keroog ci la génnee paquetu kayit boobu mu doon séddale di joxe par fukki kayit, lii sëñ Mamadou di wax, bam yàgg mu jot ci wenn kayit wu xonq, daal ne kayit wi daa am lu muy yëgle, ne tekk ab diir bam yàgg mu daal di wax ne Cheikh Ibrahima Niass moo fi bàyyi ko.
Ndeysaan.
Daal di laaj, daal di jël ci kayit wa, daal di cay bind ne Ibrahima Sëriñ Ibra Niass bàyyi koo na fi. Loolu la bind ci kayit wa ne nañ ko taf fi, ñu taf ko. Biñ xëyee ci fajar gi mu ne nañ ko wàcceel ay kaamil, ñu tàmbalee jàng kaamil yi ba midi. Jamono yooyu information yi gaawut a jot, ba midi ci lañ door a yëgle faatu gi te defewu ko woon ci réew mi.
Waa gaaw te kii.
Te ca waxtu woo wam faatu ca yëgle ba lañ door a xam ne ndeke waxtu wa roogay dem, nee na roogi jaar na ci moom tàggu.
Allahu akbar.
Ca la waxee ne moom kat waxtoom jot na dem na, waaye nag jàmbaar la ndax ndabam yépp rembat na.
Allahu
Waaw waaw. Kon moom ñëpp daa amoon ak ñoom ay relation.
ay relation.
Waaw, waaye teewul nag gëm gim gëm sëñ Tuubaa daana wax ne man ma nekk ab xaj ci kër sëñ Tuubaa moo ma gënal ma nekk waliyu suñ dëkk. Ci maandu gi pour mu bañ a tooñ kenn, ndax nee na am na ku ne ko woon waliyu faneen, mu ne ko man jubluwu maa wax kenn, man du ma dal ci kaw kenn, suñ dëkk laa wax.
Ndax dégg naa nee na xaju Senghor.
Nga xam ne wax ji da koo delluwaat, doon xaj ci kër sëñ Tuubaa man moo ma gënal doon waliyu suñ dëkk.
Ndax dégg naa nee na xaju Senghor bés bu set mu lekk soos boo xam ne am te xaj bi Yàlla dafa nekk xaju Senghor bés bu set mu lekk soos.
Waaw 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 waaw. Xam nga ashabul kahfi, xam nga ashabul kahfi seen xaj ba ma nga àjjana.
Waaw. Waaw di cey loolu.
Waaw waaw. Waaye daraje ñi ko toppoon a tax benn xaj du dem àjjana bu seen xaj boobu. Waaw, xaj boobu Alxuraan du koy tudd, donte Werante nañ ci yaquluuna salaasatun raabihum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi wa yaquluuna sab'atun wa zaaminuhum kalbuhum waaye qul rabbi a'lamu bi iddatihi maa ya'lamuhum illaa qaliil.
Waaw.
Nga xam ne ñii ne ñeent, ñii ne ñett xaj bee leen ñeenteel, ñii ne ñeent xaj bee leen juróomeel, ñii ne juróom xaj bee leen juróomeel, waaye faaw ñu indi la xaj bi moom Alxuraan di ko indi ñeenti yoon.
Waaw, xaj bi daal ca la bokk moom.
Waaw, xaj booba day dem àjjana.
Waaw, loolu la dëgg la de,
Waaw, te darajey ñam àndal la tax.
dëgg la.
Waaw, moom nag loolu day tegtali ne ñëpp joxoon na leen seen cër, ndax ak ñaanam rek bu daan ñaan rek bu ne bismillah ba ñëpp tàllal, wolof la daan ñaan te moo rawoon ñëpp, waaye daawoo dégg sax mu wax ay baati arab, danaan barkeb rasulullahi ak sërif yi.
Ak shérif yi.
Waaw, yonte bi da koy ber, da koy génne, barkeb rasulullahi lay wax ak sërif yi, ne barkeb Sëriñ Tuubaa ak sëriñ si, foofu day ber sëñ bi door tudd ñu ci des.
Loolu neex na de.
Waaw, waaye ak sërif yi ne barkeb Sëñ Tuubaa ak sëriñ si
Barke Rasulullah ak shérif yi, barke Sëriñ Tuuba ak sëriñ si.
Waaw waaw, ndax mu ne daa beru nag, wuyu ma, dafa beru de, waaw, mu ne daa beru waaw.
door a jàll. Waaw waaw waaw, dafa day ber yonte bi, ber Sëñ Tuubaa. Gis nga nga xam ne dafa feesoon dell ak taalibe bi, teewut muy maslaa ak ñëpp. Kenn ku nekk ci këram itam daana wax ne man sama barab, sama jataay, man wax dëgg dëgg sax yitteelu ma, xam nga lu ma yitteel mooy wax jàmm.
Wax jàmm.
Waaw, mu ne man jàmm rek laay wax. Waaw, nee na man jàmm rek laay wax, di fi waxi ay dëgg ak yooyu yitteelu ma, wax jàmm moo ma yitteel. Kon moom léppam jàmm la làmboo woon, waaye teewut itam mu doonoon koo xamante ni ko sëñ Mahmoudan waxe, baatin bi daanaka li muy faje aajo danga naan ci noppam la nekk wala waaw waaw
Waaw, moom laay wax, bëggoon naa nga dikk ci baatinu sëñ Mor, ndax dégg naa sax bët yu metti juróom-ñaari Seex Ibra Fall la ko
waaw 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 waaw
Waaw, ndax bu siy dugg sëñ Mamour, damaa bëggoon nit moo xam bu si daanelee wala mu njëkkee lii nuy bëgg a wax digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall googee
ah kay, waaw ah kay
waaw
nga xam si waajuram la tàmbalee.
waaw waaw waaw. Xam nga sëñ Mor waajuram dafa fonkoon Seex Ibra te gëm ko te doyloo ko, muy Maam Jaase.
Mais
Keroog ba waa ji ñëwee dem ca bent ne kër compagnie, xamoon ngeen ko, magi njariñ ñu xam nañ ko, fa lañ daan daje ca ville, mag ñëpp dañ fa daan daje.
waaw.
Am benn waay bu ñëw fekk mag ñi toog, magi Sëñ Tuubaa yi kër gu mag yi, mu ne leen man damaa amoon laaj yu may laaj. Ñu ne ko bismillah. Mu ne borom jamono laay laaj, yéen kan ngeen def muy borom jamono? Ku du koo xam ne doo julli doo woor ba noppi ne da nga dem àjjana itam, loolu it bëgg naa ñu leeral ma ko. Foofa mag ña fa newoon ñu ci yëpp mënoon nañ koo tontu. Ñu seen Maam Jaase di ñëw, ñu ne ko xaaral sëñ bee di ñëw, bu ñëwee tontu la. Bi Maam Jaase ñëwee nuyu ñëpp, daal di koy nuyu ne ko njool na nga def, daal di toog. Ñu ne ko ndongal yi daa am lu mu doon laaj. Ndongal yi topp si mu jege. Maam Jaase ne ko bismillah, mu jaar fam jaar. Maam Jaase ne ko ah ndongal yow de li ngay laaj lu mat a laaj la, yaa ngi laaj lu mat a laaj. Ne ko waaye nag jàpp naa ne am na loo waroon a njëkke ci laaj ko. Mu ne ko ah loolu la kon dama ko seetlu wut ba tey, boo ko ci doolee baax na, lu ma waroon a njëkke. Mu ne ko yow Cees nga dëkk, Cees jànqeen, bu amee waxal, bu amut waxal. Mu ne ko waaw waaw waaw, te mi ngi koy door a gis.
te mu ngi koy doog a gis.
Mu ne ko waaw man Cees laa dëkk, Cees jànqeen laa dëkk. Mu ne ko yow bi ngay génn di ñëw si fii jaar nga ci barab bu ñuy jaayee sàngara, jënd fa sàngara naan, waxal de waaw. Te sàngara soosu maa ngi jàkkaarloog moom, mi ngi ci sa diggante der bu weex bu ñuul bi, te boo ko tuubut faaw nga dem sawar. Te ki lay tontu lii kenn dong la ci dongay kii ngay wax naan du julli du woor. Waaw waaw. Nee na bi muy laaj-laaj bi la ma sëñ Tuubaa xaral jëmm ji, xaral ma yaram bi, ma jàkkaarloog sàngara si nekk ci ba ma jëm naan ca gannaaw ba mu añee ba noppi ca Cees. Sun borom sëñ Tuubaa dama xaral ko ma jàkkaarloog. Waaw, loolu ginnaaw gi bi ko mag ñi wax boobu sëñ baa ngi fi. Sëñ bi dana ko bi wax ji agsee ci sëñ Tuubaa, sëñ bi da koo woolu ne ko Njaase tere woon naa leen seen yëfi gone yooyu. Te xam ne loolu sëñ Tuubaa yëfi gone la ko tàbb.
Waaw, ay gone lañ ci moom, sëñ bi mbër du feeñ ci kanamam moom, sëñ mbër du feeñ ci kanamam.
Waaw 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 tere waaw waaw tere woon naa leen seen yëfi gone yooyu. Waaw waaw. Fi mu ne sëñ Mor daf daan wax ne Baay Faal mooy ku Yàlla baal, daal ne Baay Mbàkke mooy ku Yàlla yi bëgg a baal.
Ci kaw.
Waaw.
Ak ku nar a
Baay Faal mooy ku Yàlla baal.
Maanaam ku Yàlla jéggal ak ku Yàlla bëgg jéggal.
Waaw, ku Yàlla jégal ba noppi.
ku nar.
Waaw, daal ne ko Baay Mbàkke nag mooy ku Yàlla bëgg a baal, mooy ku Yàlla bëgg a jéggal. Baay Faal nag mooy kuñ jéggal ba noppi. Am nañu ko mas a siyaare ne ko dañoo bëgg a àgg ci kër Seex Ibra, foofu ci kër gu mag. Ñooñu nekkuñ ci yoonu murit. Sëñ Mor ne leen kaay leen ma dénk leen, ndax fa ngeen jëm xëy na dese ngeen koo meen tuuti. Ñu delsi ne tekk, mu ne leen su ngeen jéggee raay bi, bu ngeen demee ba jéggi raay bi, ñu ne ko waaw, mu ne leen na ngeen def seen bopp ne nit ñu tàbbi ci biiri jinne.
Nit yi tàbbi si biir nit.
Ay nit yu tàbbi ci biiri jinne nañuy def ci maandu ak téye seen làmmiñ, na ngeen ko def. Boo tàbbi woon ci biiri, ne leen ku tàbbi woon ci biiri jinne gis ku yor benn bët rek, ndax da nga wax kii bëtam bëtàng, mu ne ko na ngeen di def noonu. Waaw, lu ngeen xamul na ngeen ci noppi. Ndax fasalu ñaari xam-xam dafa am, sarixatu dafa am, xaqiqatu am. Fasalu ahla sikri, gis nga dañ koo maarifaal, dafa taara, dafa am alif ak laam. Loolu mooy xam-xamu sariya. Loolu lu ci xamul sañ nga koo laaj, ndax ki ko xam sañu la ko nëbb.
Dëgg la de.
Waaye nag falaa tasalani an shay'in hatta uhaddisa laka minhu sikra.
Wallaay.
Gii nga xam ne moom maarifaaluñ ko, nga xam ne amul alif ak laam, deel gi dafa tooy noonu rek taxaw fa.
Musaqada.
Loolu mooy xaqiqatu.
Waaw loolu. Cey.
Loolu ku ci soobuwul doo ko xam. Waaw, bu ci soobuwul duggoo doo ko xam. Waaw, soobu rek koy tax a xam, te boo ca diingatee dara al ko.
Ak wér. Lee.
Waaye xam nga sëñ Mor, dëgguma la suñu
Waaw.
Lee.
bàyyi Sëriñ Ndiaga Diop Baye Fall, yàlla na Yàlla dolli ngërëm.
Ndeysaan. Amiin amiin barke Cheikh.
Mas na maa nettali na ma maag sëñ Cheikh Fall Baye góor ànd nuyu sëñ Mor Mbaye Cissé ci njaarim. Sëñ Mor téye ci loxoom na ko dama laa weg lool te ragal la. Sëñ Cheikh Fall na ko ah ragal, mu ne ko ragaluma la yow, Cheikh Ibra laa ragal.
Cey.
Na ko man sama maam jur sama baay mas naa dugg xalwatu te boobu sëñ Tuubaa wuutegul yoonu murit. Gis la yow mii ak Cheikh Moussa Fall sa baay ak sëñ Modou Moussa Mbacke ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fall mii. Mais ba mu génn ci xal doon li des ci lislaam Yàlla Ahmadu la ko jox.
Te boobu sëñ bi woote ko.
Boobu sëñ Tuubaa wooteegul, daf ko ne sama maam jur sama baay ba mu duggee xalwatu daf ne li des ci lislaam Yàlla Ahmadu la ko jox. Dana woote waaye ku koy njëkk a wuyu won ni ko nit ñi naka lañ koy toppi Ibrahima la tudd. Na ko ni ma la mën a misaal mooy ñoom ñaar ñooñu Moustapha leen di njëkk a wuutu. Na ko te ñaari Moustapha yooyu seexa leen di njëkk a wuutu. Na ko nag ñaari Seex yi dañ daj kapp jamono joxoñ sëñ Cheikh Fall na ko xam naa la bu yàgg te ñëwagoo jamono.
Waaw.
Te defe naa sëñ Cheikh Fall ak sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Cheikh Fall Baye góor
Lee.
De sëñ Mor sax ñooñu da daan soppaxndiku ci ñoom.
barki dem moo njaay de ba ñuy toj gaar bii, ba ñuy toj gaar bii xel yi dem nañ ci sëñ Cheikh Mbacke sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Waaw waaw.
Waaw, maa la wax lii de ba ñuy yaatal Tuuba.
Waaw dëgg la. Waaw waaw.
Waaw ba ñuy yaatal.
Waaw, fi mu ne ñooñu nga wax
Mbedd Tuuba yi.
Waaw.
muy sët yu mag yooyu.
Ci
Sëñ Mor daf daan def tawasul ci ñoom. Boo maanaam su ko nit masaana ñëw di ko ñaan, di ko ñaanloo. Xam nga wax nga juróom-ñaari Seex Ibra yi, moom la daan ñaane ci bët yuy metti.
Waaw waaw.
Parce que nee na Seex Ibra moo gis dëgg-dëgg sëñ Tuubaa. Seex Ibra gis sëñ Tuubaa.
Bëtam.
Léegi nag bëtam yooyu mu gisee woon sëñ Tuubaa ko def tawasul ci darajaam, foo bët yu metti yoo ko tafli mu wér. Sëñ Mor juróom-ñaari Seex Ibra la daan tafli ci ay bët.
ah.
Lu bët doy waar doy waar bu ko ci taflee day dañ. Waaye itam fi mu ne sët yi, jigéen ju masa bëgg borom kër mu jafe, boo ñëwee ci moom day sët yu mag yooyu lay tudd.
Dégg loolu.
Cheikh Sëriñ Cheikh Mbacke lay wax, Sëriñ Cheikh Fall Baye góor, waaw, daal sëñ Moussa Bachirou, waaw, sëñ Moussa Falilou, waaw, sëñ Cheikh Tidiane Sy, waaw,
Waaw. Waaw. Suñu bus jeng waaw. Ah ni
Naan Cheikh Fall Baye bu góor,
daal di tafli ne la demal, waaw
waaw.
naan Cheikh Fall Baye bu góor,
waaw
Waaw.
Daan sëñ Cheikh Mbacke mu la
waaw
Waaw.
te noonu la koy sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Fall Baye bu góor, Cheikh Mat Tidiane Sy
Waaw. Waaw.
waaw, Cheikh Ahmed Tidiane, waaw waaw.
demal boo dee si booy del si di am ñaar si Mbacke.
Sët yooyu ci la sëñ bi daan ñaan, ci la daan ñaanal képp koo xam jigéen ñoo xam ne am na jigéen ñoo xam ne dafa ñëw, dafa taxawoon lu yàgg amu ko doom ba jëm ci mag, mu ñëw di ko yëgal sëñ Mor, di ko wax ne ko daal taxawaay bi dafa xaw a yàgg te maa ngi jëm ci ak mag.
Si sëñ
Sëñ Mor dana ko siyaade kii Sëriñ Falilou moo ma ko joxoon, jël ko fexe bam laal sa biir, teg ko ci sa biir rek, mu teg ko ci biiram, mu ne ko demal sa aajo faju na. Ñu teg fa ab diir, soxna si del si ne ko damaa jël weer, mu ne ko tofo yaa ngi ñëw, da nga bootaat ñeneen, doo ci yem. Waaw.
Te dégg naa jawartu yi daa joxe it ci néew bu fa jaar.
Ah. Waaw.
Am na ku ne ma daaw ko du ko jox Baay Faal.
Waaw.
Nee na léeg-léeg daanañ am ko gaare ci buntu mu laaj ñu ne ko néew bi Baay Faal mu ne dem doyu ko dara.
Waaw, dana Baay Faal, waaw. Xam nga moom kuñ jéggal ba noppi, xam nga jërul defal intervention.
Waaw.
Te loolu li koy tegtale mooy am na kilifa gu fi bàyyi ko woon, mu koy jàngal lu ay kaamil.
Waaw.
Ab diir am na mu sorewut ak wàccub liggéeyu sëñ Ablaye Fall.
Waaw.
Sëñ Ablaye Fall daal.
Ndar ndeysaan.
Waaw. Sëñ Ablaye, sëñ Mor joxewut ay limi kaamil ngir ñu jàngal ko ko ci daara ji. Am kilifa goo xam ne mbokkam la, mag la, kilifa la, xam naa turam. Ñëw ci sëñ Mor tàng lool ne ko diw mi fi jógee rek nga jàngal lu ko ay kaamil, sëñ Ablaye mii wàcc jóge fi jàngaloo ay kaamil, jàngaloo ko. Mu ne ko kooku jërul jàngali kaamil. Waaw, ndax moom Baay Faal la, te moom la ñuy sàkku muy tawasul njégal am na ko ba noppi, kon lu ma koy defal kii da koo soxla. Ne ko du ma jox nit lu mu soxlawul. Sëñ Ablaye kaamil yi soxlawu ko fa. Waaw, kee nag da koo soxla, moo tax ma def ko.
Cey sëñ
Waaw.
Sëñ bi
Yërmande gi tolloon na si.
Waaw.
Maanaam bejjiwul kenn.
Waaw, yërmande ji moom foo ko takk weesu na ko, ndax nee na wax na ko bis sëñ Saliou Touré ci Thiès, ñu ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko. Wax na ko bis ne ko Saliou Touré, man mësumaa fab sama doom.
Mosuma.
Mësumaa fab sama doom, ndax doomi jàmbur yi ñu may jox te mënumaa fab doom yëpp, moo tax ma far bañ a fab sama doom man ba neexu bàyyi buy fab doom man amu ko. Mësumaa fab sama doom ndax dañ may jox ay doom te mënumaa jël sama doom ba bàyyi doom yi keneen.
Ndeysaan. Doomi jàmbur, ndeysaan.
Waaw, foofu la yërmande yam. Xale yëpp daf leen a ñemeloon woon jëmmam. Am na ñaar ñu mas di fo ci jëf dajale ay gone rek, ñenn ñi moo leen di dencal seeni bagage, dañuy baagante ci moom. Donc ay ñenn ñi dañu am dara, sëñ Mor andi la ma la dénkoon nangam nangam, mu koy toppatoo. Am ci ay gone yu fa bam yàgg, kenn ki daw ñëw ne ko sëñ Mor, diw saaga, diw dalaa saaga ci morom, diw saaga naa. Sëñ Mor ne ko ah, man la saaga? Mu ne ko ah. Mu ne ko demal woon ko. Mu dem woo ko, kaay wuyu, yow yaa saaga sëñ Mor, ñëwal wuyu, ñu ànd ñëw. Mu ne ko nga ne lu mu wax? Mu ne ko moom mii moo la saaga. Sëñ Mor ne ko yow yaa ma saaga? Mu ne ko deet, man kay. Sëñ Mor ne deet, taxaw leen rek, taxaw leen. Daal di làmbu kees gi, pot bi muy def weccat bi, daal di dindi 20. Ana ki ma saaga? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko am. Daal di acca daw leen. Biñ génnee dem, mu ne fi mu ne kat bu ma saagaatee du ma ko wax si, ndax da koy iñaani 20. Waaw, bu ma saagaatee du ma ko wax si, ndax 20 la koy iñaani. Waaw, nga xam ne boobu yërmande ji, xam nga gis nga ni mu ko corrigé. Au lieu mu koy dóor ne ko danga may boole sew saaga, wala mu gëdd ko wala dara, waaye gis nga hikma bi ak pédagogie bi mu yor ci mën a yar ak mën a def. Waaw, te teewul daf daan wax ne yar bi dal ci kaw xale mënta ñàkk sax, nañ ko jàppe ne rek yaay ji nga xam ne toll na ci jël puso di bënn nopp doomam bu jigéen, nee na lor ko ak gaañ ko taxul. Waaw, dafa bëgg mu dolli ko taar rek, dafa bëgg mu rafet rek. Waaw, moo tax naka jekk yu bare bare bari nanguwu ko woon ci njàngale. Si moom nanguwutoon ay tóor yu metti, nanguwutoon ci biir daaraam ay yeew nit wala jéng. Boo ne damaa bëgg a kii, mu ne bàyyi ko mu doxantu tuuti. Boo ne damaa bëgg a nelaw, mu ne bàyyi leen ko mu nelaw tuuti, waxtu jël bindam jotu ko. Waaw, bu ko defee nag te teewut gone guñ ko jox, su tëyee ci sa loxo ba ñaan la muy ñaan, su la bàyyee la mu bëgg dana am ci yow. Moo tax sëñ Abdou Latif moom sëñ Mor Jaara ca Lappe, mooy wajuru sëñ Cheikh mii ne ci wetu sëñ bi mag bi, sëñ Muntaxa, ñi ñaan suñu borom yàggal ko moom sëñ Muntaxa te yàggal fi sëñ Cheikh xalifaam boobu. Am na bis sëñ Abdou Latif am koy waxtaan ak moom, tudd daari sëñ Mor, am jeneen daara jëm tudd, comparé leen ci njàngaleeg yooyu. Sëñ Abdou Latif nekk fa muy jàppe rek, mu ne sëñ Abdou Latif loo ci xam? Sëñ Abdou Latif ne ko man de ma jël sama doom yóbbu kër sëñ Mor mu ne fa rek te jàngut moo ma gënal daara jooju nga ma tudd mu nekk fa ba mokkal fa alxuraan. Waaw, ndax barke ba moo tax.
Waaw.
Ndax yar ba. Waaw, waaye barke bi alxuraan. Sëñ Mamadan wax na sëñ Malick Dieng. Sëñ Malick ma ku man alxuraan la. Bi mu ñëw ci sëñ Mor jàng naa wax magam jàng na ko alxuraan ba mu man ko. Mu ñëw ne fa. Waaye barke bi alxuraan dëgg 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 sëñ Malick ci sëñ Mor la ko amee. Waaw, gis nga fi mu ko tegoon. Naka noonu tudd na sëñ Moussa Gueye, ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Waaw, moom moomu itam gis nga barke bi mu am. Waaw, Ñooñu sëñ Mor daf laan daan wax ne maa ngi ñoom dañoo bokk ku nu fal. Ñu nekk ak man di ma jàppale. Say jëwriñu daara nga ne man su ma dee gouverneur, ñoom ay préfet lañu ak yi dañoo bokk benn fonction. Maanaam di liggéeyandoo rek, waaye man faluma leen, faliwuma leen. Loolu njiit lu nekk damay wax ne boo jàppee ne ñee lay jàppale liggéey yaag ñoom da ngeen a bokk fonction bi, yilifoo leen, yilifoo bi soppaxndi ko ci ñoom, kon barab booba jàmm rek fay am. Te lu mel noonu la daan jàngale moom. Waaw, lu mel noonu moom la sëñ Mor daan jàngale.
Waaw, nit àddina yi nga xamante ne bi dégg naa daawuñ jug ci moom.
Waaw.
Ñu baree baree bari dañ daan ko sàkk woon dara.
Waaw waaw, ba ci président yi, président Senghor.
Tàmbale ko ci sax président yi. Ba ci sax même sax maa ngi jégalu ci kaw, mais artistes yeeg ñëpp.
Waaw, artistes yi fi ne boo duggee
Ok.
Yërmandeem ji rek ndeysaan.
ci salon saalu sëñ Mor, déggoo sëñ Cheikh Tidiane Sy di ko nettali ne damaa dugg ci saalu sëñ Mor, gis mbëri làmb yi, photo seeni photo, ma gis waykat yi, gis photo fecckat yi, gis photo président yi, gis photo sëriñ si.
Waaw.
Ne ma ne ko waaw sëñ bi lii na, mu ne ko fii ku ne dafiy ñëw, kuy gàttandu ku ne nag da ngaa war a waajal ñëpp. Ku ne bu ñëwee fekk fi soppeem, ku ne am nga ku la koo sopp, ñi ñuy sopp ñëpp rek laa fi def man, ndax man damay fii barabu wàccukaay la.
Kenn mënu si dara defaat.
Waaw waaw, moo tax saalam boo egsee doo gis miir bi, lépp ay photo la.
Moom daa am fenn, moom daa newoon moom ci beneen dima, daa am feneen fu mu newoon moom.
Waaw, dafa am.
Ndax njàngaleem daa yeggoon ci léeg-léeg mu wax la loo xam ne dégg naa sax, ndax benn baat rek dafa am lu mu mës a dégg ci moom. Moo tax waaye maanaa bi ngay dégg. Dégg naa dafa am ko ko mës a laaj na ko ndax xoolal loterie dafa araam. Mu ne ko bu ma xamee bi nga jënd ko.
Waaw.
Dama ko ca tegal nag wax ji déglul, daf ko ne dërëm bi lewul mooy dërëm bi dégg ndigal la Sëñ Tuubaa dafa jóg.
Te déglu waaw.
Waaw
Loolu mooy maanaa wax ji. Loolo loolu la wax de, nee na ko dërëm bi lewul mooy dërëm bi dégg ndigal la Sëñ Tuubaa dafa jóg.
Wallaay dëgg la.
waaw, sëñ Mor Hakim la. Xam nga moom daf daan wax ne man Mor dogalis la.
Waaw.
Doga.
Dogalis la, nee na mooy lu Yàlla dogal rek neex na. Waaw, am na bés ku contre président Senghor ñëw fa fekk mu ngi wékk photo président Senghor, mu tiim ko, mu ne ko sëñ bi photo bi wàcce ko président Senghor ngab kaminu Alxuraan wax.
Waaw.
Sëñ Mor ne ko xalaatu ko, mu ne ko kii nangam, kii nangam, kii nangam, wax ko ci ay sikk yu doy waar, leeral ko ne ko yi wér la, wax ca yu bari. Sëñ Mor ne ko waaw, waaye ndax yow kaamin bii nga yor mën nga cee génne turu Firawna?
Dégg loolu.
Ne ko boo ko ciy génne muy manqué, mën nga ko cee génne? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo génn mënoon a génne ci kaamil bi Firawna ma wàcce sama soyar bi, waaye ku mënul génne ci kaamil bi Firawna du ma wàcc, mënoo maa tax a wàcce sama soyar bi. Waaw, nga xam ne gis nga boole koog doylu gu mat sëkk. Sëñ Mor ku doylu la woon.
Waaw, doylu gi ndeysaan.
Waaw waaw,
Li nga si wax sànq rek firndeel na ko, maanaam yor sa café amoo lu ko suukar ndeysaan.
Abdou Diouf recevoir na ko, ne ko ñëwal toog nii ci fauteuil bi ma toog dend ak man.
Waaw.
Loolu moom lay defal kilifa yëpp. Baye Mbaye mi ko gunge moo ma ko nett. Mu ne ko sëñ Mor ne ko du ma toogandoog yow, du ma toogandoog yow. Diouf ne ko ah, lu tax doo toogandoog man, da ngay sama papa, ngay sama baay ba noppi. Mu ne ko bu may sa papa te nga yilif réew mi yilifaale ma dem.
Ndeysaan.
Waaw,
Dégg loolu.
mu laaj ko ne ko léegi damaa bëgg léegi nga wax yan mooy sa yitte yow, comme ni kilifa adduna yi def ñaare buñ dajee kilifa diine nga wax say soxla ak sa yitte. Mu ne ko man seen sama soxla seen la woon. Abdou Diouf ne ko loolu moom laa bëgg nga wax ko. Mu ne ko mooy nga nekk fi yow doon chef de l'État, moo doonoon sama soxla te Yàlla def na ko, soxlawu ma la ne.
Waaw.
Bi mu génnee la ne teggin laa doxale sama digg ak moom, ndax damaa xam ne li ma soxla Sëñ Tuubaa ma koy defal, kon rus naa wax sama soxla keneen.
Cey.
Waaw, nga xam ne goo nga xool googu doylu ak googu joxe cër. Am na benn naaru sharif bu fa ñëw, naar boo xam daa ñëw ne sharif la, day laaj ay addiyey maamam. Sëñ Mor yëkkati 200 fi muy binde jox ko, mu daal di koy xool, daal di ko koy sànniwaat, ne ko yow sëriñ bu mag nga, waaw, sa addiya addiyatu rasul lay laaj, yow sa addiya war naa ëpp lii, yow sëriñ bu mag nga, nga may jox lii, sànni ko 200. Sëñ Mor daal di jël 200 def ci poosam, continuer di bind. Naar bi di làkk arab, di wax ay hadis, di wax nasabam ci Yonent bi saa salaam, di wax ni ci bokkee ci waxi maam. Sëñ Mor di bind rek, wuyu ko, faale wu ko, di bind rek ba mu yàgg mujj naar bi di wax ay wolof. Sëñ Mor ne ah, wolof de ndeke lu mu léebu dëgg la, nee na naar bu sonnee waxi wolof. Waaye gannaaw yaa ngi waxe wolof nag, léegi nag xaaral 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 ma tontu la nag. Ne ko gis nga, dama la doon suturaal ak a maslaa ak yow, waaye man jotewuma ak weex daal.
Dégg loolu.
Ne ko man Sama sëriñ daa ñuul, sama buur ñuul. Ku weex fu lu may koy defal maslaa la. Sama sëriñ daa ñuul, sama buur ñuul. Man Sëñ Tuubaa laa yaakaar, Senghor ay sama président. Waaw. Ne ko tey itam nag danaa la wax leen. Mu ne ko ah, mu ne ko xar mu weex buy damu ci kaw xar mu ñuul, lenn war a tax mu damu ci moom, mooy ëpp ko ndawal wala mu gën koo weexum soow, gën ko koo baax. Waaye peinture der jërul dam. Boobu mi ngi koy bëgg a feeñalal boppam nag. Waaw. Fa laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa suu al fahm. Waaye nit ki dara ñuul war ta tax mu dese. Moo tax ku way la woon, waaye ku amoon fulla la. Waaw. Daal di génne waat 200 ya. Naar ba daal di nangoo jël 200 ya, daal di waaw. Moo tax moom dafa doonoon xakim. Waaw. Gis-gis bu sori bi nag moom foo ko takk weesu na ko. Waaw. Waaw. Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko. Fan yii rek mi ngi koy nettaliwaat. Nee na am na bis boo xam ne damaa yëngu ci biir daara ji, sëñ Mor ne kooku mu nee ma ne ko mun man a Muntaxa. Ne ko ah Muntaxa wattul de, yaa ngi kub denc de. Yow da daa am denc bu ne ci yow, yaa ngi kub denc. Waaw.
Ah, ci daara ji la ne.
Waaw, fa la nekkoon. Ndax Daaru Salaam Kayal la kenn àdduna. Bi mu tàmbalee dal jàng alxuraan ci sëñ Basiru ak at yu néew, sëñ Basiru jël ko jox ko sëñ Mor Mbay Si. Mu nekk fa, fa la ne woon moom sëñ Moussa Abdourahmane boobu. Ba wattu fa alxuraan. Kër sëñ Mor la sëñ Muntaxa boobu kale alxuraan. Booba ci ku toll ci 10 at nga yëg denc bi mu yor tey.
Allahu akbar.
Waaw. Mu ne ko Muntaxa yàggee ko denc.
Waaw. Moo tax itam.
Waaw. Moo tax sëñ Muntaxa ne denc boobu mi ngi may door a leer.
Jamonoon teg denc bi.
Waaw, man denc boobu sëñ Muntaxa ne denc boobu ma sëñ Mor doon wax, maa ngi koy door a gis dëgg dëgg. Waaw, jamono yi rek la koy wax sëñ Soy. Waaw. Moo tax gis-gisam dafa sori. Ndax moom bi mu fii laata jógee xam ne ki koy jullee. Nekk fi di dund, waaw. Ne bu ma fi jógee sëñ Tuubaa may jullee. Loolu la waxoon, bu ma fi ju bàyyi ko sëñ bee may jullee. Bi mu fi jógee 88, doon juróom-benni fan ci Ramadan 88, ñu yëgal ko sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad laaj lu doonoon ak jubloo. Ñu ne ko moom de nee na su fekkee ne dangaa jëfee moom loo def rek dañ la ci fekk, waaye boo laajtee nag nañ ko wax ne ko njaareem nga tànn. Mooy li ngay wax digganteem ak njaareem. Waaw. Sëñ Abdou Lahad ne nañ ko defal lim tànn. Daal ne nañ ko wax sëñ Moussa Bachir ngir ñu taxaw ko. Biñ tollee ci war a taxaw, sëñ Moussa woo sëñ Muntaxa yabal ko ngir mu taxaw ko. Sëñ Muntaxa, waaw, loolu 88 la xew. Ñu dem ba 2018 muy 30 ans. Fanweeri at sëñ Muntaxa nekk fi di sëñ
Tuubaa.
Sëñ Muntaxa nee na bi ñuy ñëw di ko wax si ful ku la yor di jàng, sëñ Muntaxa ku yàgg bëgg xasida la jàng. Nee na keroog mi ngi yor xasida gi ñu tënkee bal ahyaa'un inda rabbihim yursaqun. Xam nga Alxuraan dane wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yursaqun. Bu leen wax ñi nekkoon ci li Yàlla gërëm ba jóge fi, bu leen leen wooyee ñu faatu. Ñooñu ñuy dund lañu, seenu dund du fi jóg. Bal ahyaa'un googu inda rabbihim yursaqun, xasida googu la fekk mi ngi tàmbalee ci baa gi barra anil baaxi minal amraad. Mooy bopp xasida gi, mooy baaw bal kii bal ahyaa'un. Moom la fekk sëñ Muntaxa di ko jàng, ñu wax si ko mu ñëw taxawee ko, jullee ko. Nga xam ne kon teel naa wane ne sëñ Muntaxa mi am sëñ Tuubaa. Waaw. Nga xam ne moom teel ku ko teel a xam la. Waaw. Te teewul moo ko yoroon di ko jàngal. Waaw. Moo tax sëñ Mor wet goo ko xool rek ci xam gi àdduna, ci mën gee muñ, ci yaatu bu dënn bi, ci xajoo ñëpp. Waaw, waaw. Loolu moom wàllu baatin bi lu ci nekk man mën naa jël ay émission yoo xam ne
ca lu si nekk si loolu du tere benn yitteem, maam du yàq benn yitteem.
Déedéet.
Ndax sànq Baye Mouhamadan naan foofu laa koy dugalee sax. Liñ doon wax naan dafa yor bureau, foo ko fekk mu ngi jàng, mu ngi bind, mu ngi jëflanteeg jaam ca dara du manqué. Yooyu yëpp.
Waaw, loolu Léegi bala ñoo jàll sax, maam ginnaaw jataay bi jataay maam Cheikh Ibra Fall la. Ñu ciy wax naan sëñ Mor Mbaye Cissé. Ci wax ci doole Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall. Ci la naa ci wax ñaari baat rek ñu loolu duñ ko. Sama maam man ki jur sama yaay. Ñu naan ko sëriñ bu dafay fettoo. Keroog bu mu jébbaloo ci maam Thierno.
Mooy sa maam.
Waaw, keroog mu jébbaloo ci maam Thierno. Nee na bi mu jébbaloo ba dugg ci yoonu murid. Nee na damaa dem tuuti ni gàmm rek. Ñu ne ma fëkk fëkk ni ma xoola ma xool mu ne gis nga buntu bee. Mooy buntu Cheikh Ibra, foofu nga war na jaar, waaye da ngaa fekk ñu tëj ko. Kon Cheikh Ibra ko amul morom ci gis nga moom buntu bi fi buntu bee. Foofu la buntu mooy buntu Cheikh Ibra, foofu nga war na jaar. Waaye nag Cheikh Ibra moom day borom doole joo xam ne fekk nga ñu tëj ko. Loolu sama maam leeral na ko ci Cheikh Ibra moom. Kon fi muy jaar kenn du fi jaar. Moom buntu Cheikh Ibra. Loolu toog waaw. Waaye sëñ Mor noonu mu nekkoon ci bureau bi, ñëpp ko fa daan fekk. Maanaam ñëpp ko fa daan fekk. Tey kenn ku ne aajo boo ko indi dana la ko fajal. Bu dee aajo saayir, bu dee aajo baatin. Wax nañ ne am na benn soxna su fa mos a ñëw di ko wax ni dafa bëgg takk der. Mu daal di bind ab téere jox ko. Soxna si jël téere bi di bëgg a dem ba mu yàgg mu ne ko ana sa borom kër? Mu ne ko moom da daa tukki. Mu ne ko indi sama téere. Ndax ñaan googu soo ko jëfandikoo woon noo mën a def foo mën a jaar doom dana ñëw.
Est-ce que
foo mën a jaar ak doom di ñëw. Noonu la nanguwaate téere bi téere ko. Waaw, loo nga xam ne bépp aaju bu faay mos a indi, moom fajal na ko ci ak
moom du delloo aajo.
Aajo bu mu mën doon ko mën. Cheikh sëñ Alaaji Abdou Cissé ba mu fa ñëwee, comme li ko Yàlla may rek, Alaaji Abdou toog ñu waxtaan ba mu yàgg bay waaja dem, mu ne ko sëñ Mor ñaanal te jàng sa aaya saa sangam ak saa sangam. Sëñ Mor, sëñ Alaaji Abdou ni ko dee, sëñ Mor ni ko yow yaay ñaan, Alaaji yow yaay ñaan. Mu ne ko kon bisimilah ne tam mu tàmbali bisimilahi rahmaan, mu ko tifli banque boobu boo fa amee loo boo sec ab sec jët guddal sec, maanaam signature jët guddal.
Jët guddal, dëgg la.
Signature jët guddal tifli. Moom gis-gisa moom ci ñi nga xam ne bokkutoon ak ñoom tarixa ci misaal, képp ku fa mos a ñëw rek da nga am ci moom cofeel goo xam ne da nga yaakaar ni moom kii daal wax dëgg Yàlla li ko Yàlla may moom muy ko kenn.
Dëgg la de, ci lu wër. Jërëjëf sëñ Mamour, daanaka ñu ngi si cotal jotaay li. Jërëjëf sëñ Mor. Xam naa ni sëñ Moustapha Diop, xam naa yenn kàddu yoo xamante ni sëñ Moustapha Diop, xam naa kàddu yoo xamante ni dana ko jotal rek, muy kàddu cant ak gërëm, ngir nag lépp nag waajalee ko bis bii nga xamante ni mooy bis bi ñuy fàttaliku ak ñaanal Serigne Mor Mbaye Cissé ca Njaareem. Xam ngeen ni kon gaaw lay doon 31 si weeru décembre atum 2022 foofu ca Njaareem ca Diourbel. Moom Serigne Mor Mbaye Cissé, sëñ Abdou Lahad Cissé, Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal. Fas yéene ko ànd ak njaboot gépp rek. Di ziar bu baax a baax nag suñu baay Mbay Ngiraan, di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal lool te mu ànd ak wér, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom amuñu sago si moom. Waaw, te ku ñu bëgg la si
Góor Yàlla la.
Di ñu safoo, di ñu taxaw ci yu bare. Sëñ Moustapha, kaddu yooyu joyantal rek, xam naa ni si benn simili bu ko defee incha allah ñu ñëw daal di mën a tàggoo, joxante ndaje incha allah bis boobee di nekkoon le 31 décembre. Di ziar bu baax a baax nag Serigne Thierno Ndiob, di professeur fii si université. Sëñ Mamour di bàyyi xel Jazbul Murid, di ko safoo lool, di dund Cheikh Ibra bu wër. Sëñ Thierno Ndiogu ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom gën kaa defal tawféex si barkeb jàmbar ji ñuy waxtaanee di Serigne Mor Mbaye Cissé, wàllu suñu borom bu mag bi. Sëñ Thierno, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Moustapha, bismillah.
Waaw, bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen waa plateau bi, yéen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, surtout sëñ Mor mi nga xam ne daanaka lépp wax na ko, ak yéen Badara Ndine ak sëñ bi fi nekk nii, yéen ñëpp daal maa leen di sant bu baax a baax. Kàddu yi ma ci wax de mooy jeex ci sëñ Mor Mbaye Cissé rek ak sëñ Bassirou Cissé ba ci sëñ Laat mi tey, loolu dong la. Waaye lépp loo xam ne mat naa wax rek wax ngeen ko. Waaw, Taalibe bu fi ñëw war ci am kàddu yu mu ci wax, loolu dong la. Maa leen sant leen gërëm bu baax, di sant sam ñaari waajur, ndax man new ma woon ci daara ji, ñoom ñoo tax ma ne ci daara ji. Waaw, awma benn bunt na lu dul waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé gi. Waaw, awma benn bunt, lépp lu ma fi am ci barke sëñ Mor mii laa ko amee. Ba may tuut tànk ba léegi di ànd ak sama waajur ñuy def ay teraanga ci biir kër sëñ Mor, ba ci sama baay Mbay Giraan mii boole maak sëñ Mor mii tey jii. Ndax émission bi ñu biñ ba dem leen ma woo ne ma nang ci teew si, ma teew si bu baax a baax a baax.
Kon ñu ngi waajal bu baax la.
Waaw, ñu ngi koy waajal, ñu ngi waajal, ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Woo si mbokk yëpp rek.
Waaw, maa ngi ci woo ñëpp daal. Waa Njaareem gi daal, sama waa kër baay yeeg ñoom ñëpp, njóobeen geeg ñëpp, maa ngi leen di woo. Sama waa marché bii nag mooy Jibril Fall, def naa yéen ñi xam ngeen ko, marché Gueule Tapée gii ma ne, ñoom ñëpp maa ngi leen ci woo ci bis bi daal, nan ko teewee ñoom ñëpp. Njóobeen nag sama bay paateeg ñoom ñëpp daal maa leen di woo bu baax a baax. Yàlla nañ fi Yàlla defal tawféex.
Jërëjëf.
Bañ fekk ko jàmm. Jërëjëf Badara di maa leen siyaar bu baax a baax. Kontaan naa, boîte bi nag moo xaw a dee na ndax préparation bi.
Waaye tawféex rek, Nañ ko fekkee jàmm te tal ko rek.
waaw.
Jaajëfal ko bu baax a baax sëñ Moustapha Diop. Sëñ Mamour.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Njaareem di sëriñ Njaareem daal kéemaan la.
Ay góor Yàlla.
Ndax xolal Man sama xel day dem si Baye Cheikh Ndaw.
ñoo fa bari lool. Waaw.
Ndeysaan. Sëñ Mor Mbaye Cissé ñuy waxtaane.
Sëñ Assane Salam.
Sëñ Assane Salam. Maam ñett ñi rek. Kenn ku nekk si ñoom dañ nga kàpp jamono. Sëñ bi taw feexal ñu. Ñoom ñett ñëpp biir Njaareem. Moo tax Njaareem maanaam ëpp nay di romb de.
Waaw, déet, Njaareem fa la lépp xewee de.
Sëñ Mamour.
Fa la lépp xewee de.
Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Sëñ Mor Mbaye Cissé.
Waaw.
Baye Assane Salam.
Fa lañ leen takkale ndombal tànk nag, ma ñi ngay dégg, ñi ngay fiy dégg ñu ci bari. Ñëpp sax laa Njaareem lañ leen takkale ndombal tànk. Fa la lépp xewee nag.
Njaareem mooy barabu sëñ bi xam.
Waaw, mooy barabu.
Man nag ñoom ñett ñi dañ maa yéem lool.
Waaw, 15 at la fa
15 at ak dugg 6 amu ko.
Te mbaa xam nga ne Cheikh Waaw, te sëñ Mor.
amu ko Mbàkke Bawol gi mu gënee àdduna. Amu ko Touba gi nga
Njaareem rek la ko am.
Déedéet.
Amu ko ci géej gi, amu ko Jolof, amu ko Gànnaar.
Njaareem rek.
Njaareem rek la.
Te mbaa xam nga ne Cheikh Ibra Thiès la installé woon ba pare. Waaye sëñ bi ko Njaareem.
Waaw. Cheikh Ibra itam xam nga def na fa la fa sëñ bi def.
Waaw, la fa
15 at. Xam nga at yi 75.
Waaw.
Liñ magantee lañ rawat.
Waaw,
Moo tax ñu bokk ay mbir. Sëñ Mor 75 la xam nga.
Ah, la dund.
Waaw.
Ah, est-ce que
Bu dee buñ ko calculé ci jant bi mu teg benn. Sëñ Blaat xam nga 75 la moom. Sus ndax moom 89 la.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Moom sax da doon ñaan loolu.
Kon kàddu yooyu tëjee rek bu ko defee.
Waaw, kon kon xanaa màggal gi rek.
programme bi Bëccëg la wala guddi gi?
Waaw, màggal gi nag guddi gi ak bëccëg gi lay doon.
Ak bëccëg bi, waaw.
Waaw, màggal gi guddi gi la ak bëccëg gi, gaawu la 31 décembre.
Incha allah.
Incha allah doon bisub alquran.
Dëgg la.
Ak ñaan ak fàttaliku sëñ Mor. Kon sëriñ ba nga ko yëg ñëpp. Yéen nag di Lamp Fall, da ngeen ci am seen jagleeg bopp. Koo xam ne sëriñ bi lu mu ciy def yéen la koy àndal. Avant première yi ak yëpp. Ba ci couvre màggal gi. Ndax day jumtuwaayu sëñ Touba. Di jumtuwaayu itam mboolem njabootu sëñ Touba gi. Ngeen ci taxaw taxawaay bu rafet. Kon sëriñ bi mi ngi jaar ci mi ngi jaar ci sëñ Aliou Thioune. Sëñ Ibrahima di jaar ci yéen. Di ko yëgal itam nag kilifa yépp. Di wax ne daal bis boobu kiñ koy defal moom, boo xoolee mën ngaa wax ne mbooleem dama jëlale tarixa yoonu murit moom, bu dee ci biir kër sëñ Tuubaa, kër Cheikh Ibrahima moom, mën ngaa wax ne kër yu mag yee ña fa ne ñëpp, ñenn ña fa génnewut bëriwut. Waaw. Boo xoolee nag ci biir réew mi moom, foo ca dem rek danañ fa daal di am ay dal, am fa ñoo xam ne ci moom lañ génn. Waaw. Kon sëriñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp. Waaw. Dégg kon naaw jataay bi nag jataayu Cheikh Ibrahima Fall la, te mooy Jazbul Murid. Kon yëgal ko njabootu Cheikh Ibrahima. Waaw. Rawatina njaboot gi nga xam ne nag dañ ci taxaw di ko ànd ak moom. Waaw. Kër Chérif Assane.
Ndeysaan.
Nga xam ne waaw, sëñ bi xëti ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko.
Di ziar bu baax sëñ
Waaw, kóllëre ma ak kóllëre sëñ Mor gi nga xam ne fekkoon na ko waajuram muy Chérif Assane. Bu masaan di dem ca gasub carrière ba, day Chérif Assane day jaar ci sëñ Mor. Ne ko maa ngi jëm ca pax ma. Sëñ Mor ne ko dugg ak jàmm, génn ak jàmm. Waaw, kóllëre googu nag seen diggante sëñ bi xëti Yokkaat ko, gën koo rafetalaat.
Ndeysaan.
Njabootam képp jaar fa. Siyaare waale sëñ Fallou ak mboolem njaboot ga ñëpp. Waa ñoom sëñ baa ngi leen ko yëgal. Naka noonu it sëñ Modou Ablaye.
Waaw.
Kër sëñ Ablaye Fall daal.
Dëgg la.
Sëñ Modou Ablaye kon xam ne digganteem ak sëñ Mor.
Sëñ Mor Mbaye.
Sëñ Cheikh Bintu mii da koo jëloon ne sëñ Mor dama la koo làq, dama koo làq si ci yow. Yow mi nga xam ne lu làqu ci yow raw, ndax magutoon ci sama njaboot.
Tey.
Waaw, sëñ Mor joxoon, jëloon ko jox ko sëriñ Bachir, mu yoroon ko. Loola it sëñ Cheikh Bintu di ci dox dox bu kawee kawe digganteem ak daara ji moom amut wenn waxtu woo xam ne dana umpale sëñ Abdou Lahad ma fa nekk.
Waaw. Waaw wallaay waaw moom.
Kon moom bis bi bisam la. Te waxtu wu ne da koy ànd ak sëñ bi ba jataay bi jeex ci njëlbeen gi ba muy tëj.
Tey.
Naka noonu kër sëñ Modou Aminta, ku ne xam ne seen diggante ak kër sëñ Mor.
Waaw.
Sëñ Moussa Mbar fa la yendu si. Kon ñoom njabootu Cheikh Ibra gépp mën nañu tàbbi ci kër yooyu ma tudd.
Waaw, jërëjëf
Ñu di ko yëgal itam nag mboolem kër sëñ Tuubaa yi, sëñ baa ngi leen koy fàttali le 31 décembre incha allah.
Incha allah.
Ren nag sëñ bi daf maa waxoon su ñëwee ci plateau bi ñu fàttali ko jëmm yi mu ko tudde. Ren sëriñ bi dafa tànn ñaar, Alaaji Seex Ñang ak ku ñuy wax Alaaji Moodu Mbeng. Ñooñu la sëriñ bi dara jaale bés bi. Yàlla leen suñu borom dolli ay leer ak ngërëm.
Amiin amiin barke Cheikh.
Ñooñu li tax sëriñ bi tudde leen ko mooy dañoo amoon wóllëre ak sëñ Mor. Baye Mbay nettali na ma ne ma Alaaji Seex Ñang am na bis boo xam ne dafa ñëw ci sëñ Mor bay génn ne sëñ Bay jëlal ay donga ñu ànd ak man ñu dem ci kër gi. Sëñ Bay nee na ma jëli gone ànd ak ñoom topp ci moom ba agsi. Ne bi ma agsee ba ci néegam mu ne ma sama néeg bi mbooleem lu fi nekk dama ko jox sëñ Mor addiya, na ko gone yi yanu, nañ xool nuñ ko yanoo lépp ñu yóbbu ko.
Est-ce que
Mu tudde sëñ Mor doom, jëli njabootam jox ko, nekkoon Côte d'Ivoire, di lépp lu mu jàpp ne lu baax la, lu rafet la, mu di ko jël di ko indi ci daara ji. Jamono yi nga xam ne root mu metti moo amoon njariñ ak ñàkkum ndox, nga xam ne booba robinet gis ko rek bariwul, moom Alaaji Cheikh Ñang moom moo njëkk ut fexe ba biir daara ji am robinet. Robinet bu fa nekk moo ko fa njëkk fa dugal.
Seetal lii, jërëjëf.
Sëñ bi nag di fàttali ko loolu, tudde ko bis bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Alaaji Moodu Mbeng itam noonu moo njëkk a takkal sëñ Mor néeg yi nga xam ne dañ koy takkal kilifa yi defar ko.
Sant nañ
Di jàmbaar joo xam ne njenne la ne woon, di taalib sëñ Isaa, waaye mu am kóllëre ak sëñ Mor, tudde ko doom, jëli njabootam joxe fa. Su defe naa sëñ Cheikh Mbeng am na année boo xam ne ànd nañoo moom ñëw ci plateau bi.
jërëjëf. Dëgg la.
Waaw, kon Baye Mbaye itam mi ngi koy yëgal mbokki taalibe bi yépp.
Sant nañ bu baax a baax rek. Baye Mbaye moom ndeysaan ndeysaan.
Moom itam xam nga ne day màggal ci këram, ci
Waaw.
Dëgg la dëgg la dëgg la ndeysaan.
kër ga, di ko fa dundal bu baax a baax. Waxoon na ne bu ñëwee itam ñu xam ne mi ngi koy yëgle bu baax a baax.
Ñu fàttalil ko ko. Moom xam naa ni moom ñun bu ñu ñëwee moom bàyyi na bay la ñuy dalal moom.
Waaw
Waaw, yéen Baye Mbaye, waaw,
Buñ ko dalalee moom mel na ni ñoo ngi sa kër ga rek.
moom la ñuy dalal si waaw moom la ñuy
yéen Baye Mbaye mooy seen,
Waaw, ne ko sunu
dalal
waaw, foofu mooy seen bunt.
borom dolli kàttanal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla moom mooy sunu buntu, ñu ngi
waaw.
Waaw.
koy ziar bu baax. Baye Mahamadan, xam naa looy tàggoo rek si benn kàddu rek.
Waaw Kon xanaa ñu sant suñu doom ji rek, sëñ Maam sëñ Mor Mbaye, nga xam ne wax dañoo ñëwoon rek pour jàppale ko, waaye moom macha allah ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal xam-xam bi gën a yokk te barkeel.
Ndeysaan, alhamdulilah. Ndeysaan, waaw, mën na ko, rafet na lool taxawaayam. Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Di sant yow sëñ Alioune ak sëñ Maam Mor ak borom kër gi nag di sëñ Alioune Thioune, nga xam ne wax dëgg Yàlla man mi wax ak yow maa ngi jariñu ci ndax sama télé fii rek laa jàpp.
Jërëjëf. Maam ndeysaan. Sëñ Alioune Thioune. Ndeysaan.
Émission bu fii daw xam naa ko, xam naa lañ cey wax, xam naa lañ cey.
Dëgg la de ndeysaan.
Kon ñu ngi
Moom it Liberté 6 gii la yor daara.
ñaan Yàlla
Bi mu jógee ca daara jooju mi ngi yor daara fii ci Liberté 6, tudde
Liberté
Ah, est-ce que
ko daara yi sëñ Mor Mbaye Cissé, di fa jàngale Alxuraan, ay nit a nga fay mokkal Alxuraan, ma nga fay jàngale xam-xam itam
Est-ce que maa ngi fàttaliku ñëwoon na, waa ñëwoon na fi, dëgg la
Mos naa fee
fànni diini yëpp.
dëgg la ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ku am taxawaay moom
Waaw, ñu ngi sant, waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di sant sëñ Ibrahima Guèye moom itam macha allah ci taxawaayam.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Ibrahima, waaw, moom mention spéciale wax dëgg Yàlla,
ku sonn ci jotaay
Waaw.
moom jotaay bi da di jotaayam wax dëgg Yàlla, moom
yee moom koy ñor na ko lool.
ku am yéene la te sonn ci.
yéene gi foo ko natt wees na ko.
Waaw,
Waaw.
Sëñ Ibrahima Gueye ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax.
sëñ Abdou Lahad da koy seereel loolu toujours, sëñ Abdou Lahad da ko koy seereel, sëñ Ibrahima Gueye Murid Sadex la.
Waaw, ca borom yitte la, borom yitte la lool wax dëgg
Waaw, sëñ Abdou Lahad da koy wax
Waaw.
Yàlla ndeysaan ndeysaan waaw ndeysaan
kii léegi la may wax naa ma téléphone ana Ibrahima Gueye Murid Sadex,
Waaw démb
wallaay ndeysaan,
Murid Sadex
démb ndeysaan guddee naa yëg
jàmbaar la lool waaw
Ñu
ba ci xaaju
ngoog
ngi ñaan tam kër gi
guddi gi mi ngi yëglu ci jotaay bi ndeysaan.
ndeysaan wallaay ndeysaan amin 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 barke Sëñ Tuubaa
suñu borom Yàlla na ci suñu borom gën a jàpp, gën koo yëkkati, gën koo taxawal ca kaw a kaw
Amiin
amin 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 Diop,
a kaw. Waaw, ba lépp lu ngeen ci yéene ci kër gi rek Yàlla def ko. Loolu moom ñu ngi koy ñaan sa sonxol lañ ko tibbe.
amin Diop, jërëjëf jërëjëf Diop.
Waaw.
Sëñ Mamour, waaw, kon kàddu yooyu daanele rek bu ko defee ñu ñaan yëkkati jotaay bi ba samedi incha allah 31 décembre fële ca Njaareem ànd fàttaliku Serigne Momar Mbaye Cissé.
alhamdulilah. Incha allah. Alhamdulilah tubaarkàlla jërëjëf sëñ Aline Badara. Di santaat bu baax di sant suñu kilifa yu baax yi fi teew. Waaye di jaajëfal bu baax a baax nag ak a ñaanal tey ki fiy jëmmi sëñ Mor Mbaye Cissé muy sëñ Abdou Lahad Cissé. Moom itamit yitte ji foo ko takk romb na ko. Lépp lu njabootu Cheikh Ibra Fall xewle da nga ko ci gis. Waaw loolu moom am naa ci firnde. Waaw lépp lépp fépp.
Ci kër buntu kër maam Cheikh amul benn frontière ci buntu kër Cheikh Ibra Fall. Kon kóllëre rek doxoon diggante waajuram ak Cheikh Ibra Fall ak njaboot gi, ñu ngi koy dundal bu baax a baax. Yàlla na sama borom bàyyi ko fi. Ñaan bu baax sunu waajur sëñ Mbay Ngiraan, comme ni nga ko waxee rek, moom la ñuy dalal incha allah bu ci Yàlla àndee. Di santaat bu wér a wér sëñ Aliou Badara, tey ñaan sunu borom nag ñu fekk bis bi jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla itam lépp loo xamante ne bii ñaan sàkku nañ ko ci rek sunu borom defal na ko ci barkeb sëñ Mor Mbaye Cissé. Barkeb jotaay bi itam di gën a sàkku ñaan nag bu baax a baax ci barab bi. Waaw, ndax ki ñu fiy waxtaanee lépp luñ fi yittewoo lu nekk rek mën na ko, ndax juboo naag boromam, juboo naag ku tedd ki. Di santaat bu baax, di sant murid yi fi teew, sëñ Moussa mi, sëñ Mbaye. Xam naa ne moom 31 décembre bu ñu jugee Njaaréem dañuy daal di continuer ba ndol ndol, ndax ñoom ñii ña ngi fay taxawul bis bu am solo ko defal maam Cheikh Ibrahima Fall ku tedd ki. Ndol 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 ko dongo yi dañuy dem Njaaréem rek jógee ko sëñ Mor ñëw egsi ci yéen bu soobee Waaw, di ziar bu baax a baax a baax sëñ Abdou Lahad mu sëñ Mbaye Mbacke jaaxal ak njaboot gi yëpp, njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp nga xamante ne ñu ngi ci tund Bawol googu yëpp, di leen ziar bu baax a baax.
Incha allah.
Waaye ni nga ko waxee léegi, Njaaréem di barab boo xamante ne bii moom sëñ Tuubaa def 15 at, Cheikh Ibra Fall def 15 at, sëriñ bi jóge fa ñibbi Touba, Cheikh Ibra Fall jóge fa ñibbi Touba. Foofu moom sëñ Aline Badara góor Yàlla yu toll ñu dëkk fa nga xam ne ñëpp a dëkkoon wër sëñ
Cheikh Bamba dem ci moom sa Cheikh Ibra dem ci
Waaw, ma ngoog. Kon nag sant Yàlla, sant sa borom bu baax a baax, ñaan Yàlla mu yàgg te sax ci barke maam Cheikh
Ibrahima Fall. Jërëjëf. Kon di jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon gunge si émission bi, sëñ Yankuba Dabo si wàllu caméra yi, jaajëfal bu baax a baax Pape Ousmane Diop si wàllu caméra yi, si wàllu son bi, waaye réalisation bi Mouhamed Thiam. Di dollee jaajëfal ak ziar bu baax sëñ Ibrahima Gueye si yitte gi. Wax dëgg Yàlla yitte gi kawe na lool ak taxawaay bi si jotaay bi ak yeneen i jotaay yëpp rek. Di ko jaajëfal bu baax, waaye beral cant ak ngërëm Serigne Alioune Thioune mi nga xamante moom nekk si bopp liggéey bi. Waaw, di jàmbaar lool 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 lool, boolewu ko ak dara. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, ak mboolem nag personnel bi koy jàppale, soxna Mama Assa Mbacké ñu ngi koy ziar si commercial bi, Serigne Khadim Ndiaye Kayar di ko beral ziar bu wër a wër ndeysaan si desk religieux bi, Serigne Béri Thioune si rajo bi, ak mboolem desk religieux bi ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Mboolem seen ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, mboolem personnel bi fu ñu mën di nekk rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Barkeb sëñ Mor Mbaye Cissé.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من خيرات الله. طوي لنا عمرنا، صحح لنا برنا، وهب لنا أبصارك فتاه وهاب يا رزاق يا مالك اللي يفتح وهب لنا تخلقون. Yàlla nañ mucc, Yàlla nañ am, Yàlla nañ dund barke Sëñ
Amiin.